Yàlla mi fale fal na ko buuro. Sëriñ Fallu ca raw. Galas baayu Mbeen, déglu leen tey ma baakati mbar fa. Yàlla mi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santaate Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala bu baax a baax, waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, santaat sunu Borom subhanahu wa taala bu baax, ndax wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha, xéwal yi nu sunu Borom subhanahu wa taala defal, buñ ko dee lim duñ ko mën a lim. Sunu Borom subhanahu wa taala, kon alhamdulilahi rabbil alamin ci lim nu defal. Bokk na ci liñ ciy leeral muy maanaam guddi ga àjjuma gële jàll, maanaam bari nañu bari ñoo xam ne fekke woon nañ ko, ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw yoo xam ne tey jii fekku leen fi ndeysaan. Yàlla na leen Yàlla yërëm, taata leen ci yërmandeem, bar sax gën a leen àdduna bii ñu jógee. Waaye nag ñu baree bari ñoo xam ne fekkoon nañ bële jàll, maanaam te tey jii ñu fekk bu tey jii, waaye nag bi ñu ko fekkee taxut nu tal ko, maanaam daal tëluñu ko. Loolu mat naa sant Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax, ndax it sunu Borom dimbali nañu ñu fekke bële jàll, fekk waat bu tey jii ba noppi tal ko, mu doon ay bénéfice yi bénéfice yoo xam ne defalul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala lu tax mu defal nu ko. Kon noo ngi santaat sunu Borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci loolu. Waa nag di ñaanal ba baax a baax Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi doolu yàgg lool Mbàkke tam ànd ak wér. Noo ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal nag mboolem kilifa yi diine yi, waaye di ko ñaanal mboolem kilifa yi aada yi, te di ko ñaanal mboolem taalibe yi. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na nu boole jàmmal te may nu nag mujj gu rafet te méngale noog deewe nu rafet. Waa nag di sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy Sëñ Muudu Jóob Caat, maanaam mi nga xam ne moo jiite rajo Bawol Média, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi kër kër yi ci rajo bi. Ñoo ngi lay ñaanal tawféex bu ànd ak wér-gu-yaram ci daraja yi surtout Yaasin, barke Seex man Bamba Xaadim Rasul, bi hurmatil banina wal banaati wa hurmati alima sawjaati wa hurmati rusli wal anbiyayi wal ulamaai maal awliyayi. Su ko defee nag ci wàllu technique bi, ki ci nekk tey mooy soxna Ndumbe Diop, ñu koy siyaar baax a baax ci wàllu xarala gi, comme ni ko gars yi di waxee rek. Kon nag képp koo xam ne rek suñu Borom dogal na seen jataay bi nga xam ne mooy seen jataayu diine, jëm ci laaj ak tontu ci wàllu diine, lépp lu ci waaye composé ci 88 628 19 05 ngir soxla cee laaj rek, soo egsee des na ko ci leeral suñu kéem lay kàttan. Bu ko neexee mu composé 88 628 81 08. Su ko defee incha Allah bu amee lu muy leerlu mbaa lu muy leeral, kon leerlu ak leeral rek lañ ci soxla. Ñi ngi feggoog nag sunu xarit Serigne Seydina Diop Bisiri, maanaam di sëtub Serigne Baara Guy Mbind, nu koy siyaar baax a baax a baax, di ko ñaanal tawféex bu ànd ak wér gi yaram, ndax ki nga xam ne mooy soxna Xujja Mbàkke di sunu waajur, ñoo ngi koy siyaar baax a baax, di ko ñaanal tawféex, moom sëñ Mouhamed Mbàkke, moom Serigne Baara Guy Mbind, moom Serigne Touba. Kon nag chaque guddi gàjju moom la ñuy àndal émission bi jëm ci laaj ak tontu. Kon nag ñu koy ñaanal tawféex bu ànd ak wér gi yaram. Kon xam naa sëñ Seydina dañ koy jox rek mu daal di nuyoo ak bokk yi, ñu daal di fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy émission bi.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yubaddilu sayi'atan hasanatan wa yujsilu wa salawatuhu ala man xubbila jamiu ma ata bihi wa fuddila waltaqini ahwala yawmi alxasri wa liyakun fi abadin bil bisri. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokki auditeuru Bawol Média ak auditrices yi, fooy mën a nekk rek di teewlu 88.5, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel kenn ku ci nekk rek ci saw tur ak ci saw sant. Nuyoo boobu ak ziyaar bi ñoo ngi ciy jiital alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murit, di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mu gën ko fa yàggal lool te wéral ko. Waaye kasaalika itam di ko ñaanal tamit Serigne Amdi Moodu Mbenda, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayub Cheikh Ibrahima Fall, moom it ñoo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara, di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mu gën ko fa yàggal lool te wéral ko. Kasaalika itam di nuyu Serigne Mouhamadul Moustapha Mbakke Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar Mbakke, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke, moom it ñoo ngi koy nuyu baax Mbakke Bala, di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mu gën ko fa yàggal lool te wéral ko, ak mbooleem njaboot gi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu waa ahlu Bawal Média ak mbooleem koo xam ne yaa ngi ci kër gi di fi kër këree, li ko dalee ca bopp ba Serigne Modou Diop Thiat ba ci ki nga xam ne moo gën a ndaw ci personnel bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di nuyu itam ki nga xam ne moo ñu nekkal ci xarala gi muy soxna Ndumbe Diop, moom it ñoo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara, di rafetlu liggéey bu sell bi. Sëñ Mass, noo ngi lay nuyu baax di la ziyaara, amaat mbégteeg bànneex dellusiwaat ci seen rajo Bawol Média, jataayu diine bi nga xam ne moom lañ baaxoo di feggoo Alxames ci guddi bi, maanaa guddik ajuma gune, di seen jataayu diine, jataay bi nga xam ne day leeral lu baree bari, jataayu leerlu ak leeral, waaye jataayu xamlu ak xamle. Kon ñëwaat nañ bu baax a baax ci jataay bi, di santaat borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu may fekke ak tal, comme ni nga ko waxee sëñ Maas, ndax bari waa na ku fekke woon jële jàll te ji fekk ko fi, mbaa itam mu fekke jële jàll fekke ji ba noppi te tëlu ko. Kon nag nun bu ñu suñu borom boolee ci way fekke yi ak way tal yi, dañuy gën a santaat borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi sant bokk yépp rek, di leen gërëm ci teewlu gi. Kon sëñ Maas, yaakaar naa kon nuyoo baa ngi noonu ak ziar bi, incha allah.
Waaw, dafa mel ne dafa am ku ne ci ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Mass Gueye.
Waaw, mbokk mu baax moom.
Ndongali Modou Bey, Touba Madiana 6.
Sëñ Modou Bey, sunu xarit ndeysaan, borom jataay xorotulaay nii.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñoo lay delloo siyaar baax, sëñ Modou Bey ndeysaan. Ah.
Ndeysaan, léegi léegi laa dégg ngay publicité kii bi, ma ne ah, kon daxaara ba dugg siyaar ko.
Waaw bi lay ndeysaan, 88 628 19 05 ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah ndeysaan sëñ.
Maa ngi leen di siyaare, di rafetlu jataay bi.
Ndeysaan sëñ Modou Bey, kontaan nañ ci yow bu baax a baax ndeysaan Bey.
Macha Allah, maa ngi bàyyi xel jataay bi.
Ndeysaan, rajo nga koy diglu wala da ko doon diglu ci groupe bi?
Non, ci groupe ba rek laa dégg nga kii kay vocal yooyu ci groupe bi.
Waaw.
Laa kii rek, xam naa ne na bàyyi xel rek, bu ko defee bu ngeen kii ba nga dugal ko ci groupe bi.
Waaw.
Incha Allah, fas naa yéene duggaat ba xam.
Kon ndeysaan, bég nañ bu baax a baax sëñ Modou Bey nag, wax dëgg Yàlla.
Dama koo amut direct, dama doon feeñal sama mbégte rek.
Ah, sunu xol seet na ci yow bu baax a baax sëñ Modou Bey.
Baax na, jërëjëf.
Jasaakum law xayran xayral jasaa yi. Ndeysaan, kooku sëriñ Modou Bey la, nekk fële ci Madiana 6 ndeysaan. Fii ne gisoo kook ndeysaan kaf gi ak ree ji ak am gi jàmm. Waaye nag day fi day nit koo xam ne sëriñ Sidna ku gëm Yàlla moo nekk nii. Ku gëm Yàlla lool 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 lool.
Macha Allah.
Moo nekk nii doon woote léegi, muy sëñ Modou Bey. Ndax li tax ma wax la loolu mooy nii muy wootee nii fi ne nii, teewul 8 at ak nii yoo xam ne génnul parce que néegam. Xam nga kon kooku yéema ne am na ñoo xam ne bu doon ñooma maanaam wàcc na lu liggéey bu yàgg ndax xalaat yu métti. Ndax it fi ne suñu borom dogal na daana dem ci marché yi di wajaase ak fenn fu ci ne mu dem fa di dem ak a ñëw. Waaye suñu borom dogal, gis nga ko, benn bis rek la xëy mën a tuta dem, mën a tuta dikk, ndax ay tànkam mooy la bañ. Nga xam ne bañin wi foo ko takk paase na ko. Fu nekk nag dem na ci wàllu man yeeg maaman yeeg yu ni mel, waaye taxul ñu man ca dara. Léegi nag sunu borom subhanahu wa taala dogal na boobu ak léegi 8 at yu yoo xam ne yu mat sëkk la, yoo xam ne werandaay wi sax pour mu 4 at yi moom, 4 at yu njëkk yi moom daana génn di faju jeeg yu ni mel, waaye 4 at yu mat sëkk yoo xam ne génnul néegam. Nga ne diggante werandaay wi ak néeg bi génn ko, nga xam ne biir néegam moom lu yéeme ci li mat a sant Yàlla li ma la wax léegi mooy robinet moo ne ci biir néeg bi. Robinet la def ci biirub néegam, nga ne ci lay jàppe, fi lay sangoo, du génn néeg bi. Nga ne même wifi bi nga xam ne ci la yor sax di connecté, ci kaw laal bi la ko teg. Léppam ci néeg bi la ne, nga ne dara génnu néeg bi. Xoolal loolu lu yéeme, nga xam ne loolu am na ñoom daan daal wàcc na liggéey bi yàgg ci ko daan doxi say soxla di def lépp. Waaye gis nga ko bu waxee fii ci groupe yi wala dara, ree rek lay njëkk a def. Kon loolu muy gëm gum gëm Yàlla sunu borom subhanahu, gëmub dogalam. Ndax bari na ñu baree bare ñu ko seeti woon, wàcc na lu liggéey bu yàgg jiitu ko. Moo tax Yàlla lu mu def noonu la. Kon sëñ Modou Bey, wax dëgg Yàlla bég nañ ci yow bu baax a baax a baax ci woote gi nga xam ne woote nga ko ndeysaan ci rajo Baol Média, ngir léeg-léegi dañuy partager maanaam li nga xam ne mooy audio yi ci biir groupe yi. Ci la ko dégg ndeysaan rek daal di woote rapidement, donte fa mu nekk yoru fa rajo, waaye tiiwul da koy bàyyi xel bu baax a baax ndeysaan, muy rajo Baol Média 88.5. Incha Allah rek, comme ni ko sëñ Sidna waxee woon, xam naa dañ koy bàyyiwaat rek incha Allah nu njëkkate waxtu wi, mu xool li muy ubbee, nu gaaw ubbee ko rek, continuer ci jataay bi.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mass Gueye, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yooyu am na solo. Di gërëm bu baax a baax sëñ Modou Bey moomu génn ndeysaan, di am mbégte lool ci ak tàbbeem ci rajo bi, am na solo lool. Yàlla na suñu borom gën laa dolli imaan lixsaan ba nga xam ne maanaam tawhid yooyu nga àndal suñu borom dina ko yokk. Ndax nii mu ko waxee nii doy na kéemtaan, waaye dangaa delloo lépp ci sunu borom subhaanahu wa taala, xam ne lépp mooma. Kon Yàlla na suñu borom gën laa dolli liimaan bu baax a baax a baax ak tawhid yu mat sëkk. Jërëjëf, am nañ mbégte lool ci dugg si gi. Sëñ Mass, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, dañuy baaxoo ñaari saa bu ñëwee ci jataay bi, bala ñuy tàbbi ci laaj yi nga xam ne moom la ñuy faral di baaxoo di tiim, dañuy tàbbal benn tomb boo xam ne dañ koy ubbee jataay bi ngir bi maanaa laytaay ko jataay bi, di tomb yoo xam ne léeg-léeg day méngoo jamono, léeg-léeg mu dem ba laal actualité, léeg-léeg mu tàbbi ci diine. Tey nag xam naa bi ñu ubbee moom dina laal wàllum diine bu baax a baax a baax. Tomb bi nga xam tey moom lañ bëgg a teg ci taabal ji, ubbee ko, laytaay ko jataay bi, mooy coow li nga xam ne jamono yi Moo ne cob bay ci penc mi, maanaam bari lool coow, ndax koo xam ne yaa ngi topp réseaux sociaux yi, yaakaar naa yaa ngi dégg mbir mu doy waar mu nga xam ne moo xew fële ca Kaolack, muy doon xew-xew bu doy waar bu yéeme boo xam ne daanaka jamono yi ñëpp ñu ngi ciy coow, ñëpp ñu ngi ciy wax, mu laal wàllum diine tamit, ndax yaakaar naa buñ ko ubbee dina gën a gindi ñi nga xam ne ñu ngi koy laam-laam bu baax a baax a baax. Tomb bi nag mooy mel ne benn waay boo xam ne dañ ko doon, dañuy wax ne maanaam boroom ñaari tur yi la, bi maanaam da doon yëngu ci wàllum ñaari tur yi. Bi suñu borom dogalee maanaam mu ñàkk bakkanam, nga xam ne am na sax yeneen bërëb yi ñu ko bëggoon a denc, ñooñu joxe ngant ne du fi, ba ci bi ci gën a fees sax mooy Touba gi sax ñëwoon nañ fi bëggoon ko fee denc, ñu ne du ci dal. Ba sunu borom mi dara tawut, ñu mujjee fële ca Kaolack ci Léona Niassène, yaakaar naa fa lañ ko mujj denc, ba mu jur fitna ju rëy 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 rëy, bi maanaam bi nga xamee ne maanaam ndawi dëkk ba ak ñenn sax ca magi dëkk ba ñëw nag ne lii moom du fi am, ndax waaye bii ñëw sax to fekk na ñoom suul lañ ko ba noppi. Waaye la ci gën a doy waar mooy dañ koo sulli, sëñ Maas, dañ koo sulli ba noppi, rax ci doole itam daal di koy taal, wala yaasu billahi taala. Mu doon nag dégg-dégg boo xam ne ñu ngi koy doog a dégg. Façon jëfin wu ne am na fi nag moom, waaye bii moom yaakaar naa ne moom ñu ngi koy doog a dégg, muy sulli ab néew ba noppi taal ko, ñoo ngi koy doog a dégg. Bi max naa nag ña ko def nag, li tax mu bari coow laam-laamee, ñii ne nañ fañ ko teg mooy nañ ko doxalee noonu noonu la war a demee, ndax góor jigéen moom waree su ko suul ci armeel yoo xam ne ay jullit yu sell ñoo fa tëdd, waruñoo bàyyi ñu di ko suul. Comme nag suul gi am na bañ dañ koy sulli ba noppi yaram, ñoom it ñu taal teg ci taal geet, ñii ne nañ ëpp na, ñii ne ëpput, ndax bu doon dundit dañ ko war a taal. Am nañu wax loolu, ndax nee nañ diine lim teg ci góor jigéen mooy taal. Sama classe gi nga xam ne moom seen àll soriwut, nee nañ lañ def dara newu ci. Waaye yow nag, en tant que imam, en tant que alustaas, di nga ci indi ay leeral, ndax ñoom liñ def diine wala sariya moo ko santaane wala itam déedéet, ak it atteb góor jigéen, sëñ Maas, ci penc mi wala itam fii ñu toll nii, góor jigéen buy dund te deewagul. Xam naa da nga leeral ba xam góor jigéen buy dund te deewagul ban àtte moo ci war, xam naa di nga ko leeral. Ak it ñoom bi loolu amee ba noppi, jëfin woowu ñu jëf moom it loo ciy indi, sëñ Maas. Waaw, incha allahu tax loolu moom mooy tomb bi nga xam ne bëgg naa nga ñëw ci ak yaatal bu baax a baax a baax, ba nga xam ne ñi ko doon laam-laam dinañ ci am ak gindiku, incha allahu taala. Kon bismillah, tafadal sëñ Maas.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bi ñu ko sante baax baax ci leerlu googu nga xam ne sàkku na ko ci li nga xam ne mooy li xewoon. Muy koo xam ne daal dañoo wax ne góor jigéen la woon. Xam nga loolu rek mooy li gën a wér, mooy doone kan ka doonoon góor jigéen. Waaw, da ngay wax ne la ñu wax ne góor jigéen la, ndax it ñu baree bari nee nañ moom nekkoon na fa ba yor ay liggéey yu xaw a bari, ba yor bitik ak yu ni mel, di liggéey ab liggéeyam, di dund àndoo ak ñoom, defuñu ko dara, bàyyi ba nga xam ne faatu na nag, maanaam ñu daal di koy sulli taal ko. Xam naa nag loolu bokk na ci mujjug jamono Serigne Seydina. Ndax xam nga mbirum góor jigéen yàgg na àdduna. Ndax ca jamonoy maam sunu Ibrahima bi nga xam ne Lóot nekkoon na ak moom, ba mu ber ko mu dem ci seneen suuf féete fa moom yonent Yàlla Lóot, booba la góor jigéen amoon. Innakum la taatu ne rijaala sahwatan min duni nisaay bal antum xawmun musrifoon, maanaam ak tajhaloon, maanaam nit la ñoo xam ne dañoo nekkoon ci dëkkub yonent Yàlla Lóot ba jigi ay lu mat 30 kër bu fa nekkoon, 27 kër yi yëpp ay góor jigéen lañ. 27 kër yi yëpp loolu la seen liggéey. Suñu borom sax ci alxuraanul karim dafa wax ne benn kër rek am na ku composé. Bisimilah mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw oustaz.
Waaw sëñ Ñu dellu seen mbokk mbaa moom.
Guèye, ñu ngi lay ziar. Adama Dieng, Touba 28.
Ndeysaan sëñ Adama, nu ngi lay ziar, sama sëñ Adama, sama xarit, ndeysaan.
Waaye léegi rek de gis rek ma nga xaaral gaaw woote sax ñi daal.
Ndeysaan, ndeysaan sëñ Adama.
Waaw, dëgg Yàlla, loo nekk na rek war nañ caa nekk, di la ñaanal gudd fan ak wér rek.
Amin ndeysaan, amin yaa rabbil alamin, yaa rabbil alamin, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Gis nañ li ngay liggéey yëpp ak li ngay def.
Ndeysaan, ndeysaan sëñ Adama.
Jàmbaar dëgg nga de, Yàlla na la Yàlla fay.
Amin yaa rabbil, sëñ Adama sama xarit bu yàgg ba.
Waaw lay wér.
Lay ndeysaan, sama xarit la.
Dëgg.
Ana soxna si, mbaa mi ngi ci jàmm rek?
La mi ngi ci jàmm baax baax.
Ak saa nuyul ma ko bu baax a baax.
Bu ma nekkoon kër ga sax tey dama la koy jox, waaye damaa nekk ci yoon wi nii, léegi laa gis numéro bi rek, ma ne naa dugg ziyaare.
Rafet na, rafet na. Émission bi sax guddi àjjuma lay doon, ngeen di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Ci rajo.
Waaw, maa ngi teewlu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf ci sa rajo Baol Média, incha allah.
Groupe bi, wax dëgg Yàlla, groupe bi moom.
Waaw.
Daara la rek, daara la des ci jàngee moom.
Bilaay ndeysaan, ñoo koy def en direct ci groupe bu soobee Yàlla, incha allah.
Jërëjëf,
jërëjëf sëñ Adama, kontaan naa ci woote gi nag bu baax a baax, ndax moo ma gënal. Doon naa la
Ñoo la gën a kontaan, loo nekk dañ caa war a nekk rek. Ndax wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ
Lu baax lu nekk nga, lu baax nga ñuy digal, moom nga ñuy, lu bon nga ñuy tere. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi taxaw ci luñ lépp lu ñu yëkkate rek nga taxaw ci ak ñun.
Bilaay, yow da ngay sama
Kon nag Yàlla mi yor fay, Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal, sëñ Adama.
Mbégte dëgg dëgg laa àndal bi may woote.
Man mi de bég naa lool, sëñ Adama, barki sëñ Touba, bég naa ci yow lool ndax yàgg na.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal, démb la tey door a ñëw, bég nañ ci yow bu baax a baax si, jërëjëf sëñ Adama.
Jërëjëf, nuyu ñu soxna kii Jo ak Ami Ñang.
Ndeysaan, dana ko dégg, Joor ak Ami Ñang, ndeysaan, ñu ngi lay déglu, waaw, ndeysaan. Waaw, jërëjëf sëñ Seydina, kooku sëñ Adama la, sama xarit la boo xam ne bu yàgg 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 la boo xam ne ndeysaan mu ngi nekk foofu ci Touba 28, muy Adama Alesas la ko gars yi di wax, ndeysaan sama xarit la bu yàgg yàgg diiru ma nekk ci daara ji. Mën nañu la bépp moto bu ma mas a yor rek, ndeysaan, bu ma koy defaroo damay dikk rek mu ne ma yow moom doo fay dara dara dara, loolu tawféex la. Kon li nga doon laaj léegi ci wàllu li nga xam ne mooy góor jigéen, lu yàgg la ci ay jamono. Ndax ca jamono yonente Yàlla Luut ñoom ñoo ko njëkk a créé. Nga xam ne dañoo mujj dëkk ba aw mboolem ku fa dugg tey góor tey gan, soxna si yonente Yàlla Luut bi li, soxna si yonente bi moo daan fexe ba xamal leen ne la aw gan dugg na fi. Nga ne gan gu fa mas a dugg yow dees na ko séyee moom. Moom gan gi, gan gu góor gu mas a dugg ci dëkk ba dees na la saay-saaye. Ñoom dañoo mujjoon sax ca pénc ma lañ koy defee, nëbbatuñ ci dara. Nga ne dafa mujj bi leen yonente Yàlla Luut di addis dañ ko wax innahum unaasun yatatahharuun, yéen ay nit ngeen ñuy laab-laablu. Nga ne ñoom seen mbon gi egg na ci ñi baax ñu ñuy baax baax loolu la leen tuddee. Nga ne ñoom dañoo bono bono bon ba léegi ñi baax ñi moom ñuy baax baax loolu la leen tuddee, innahum unaasun yatatahharuun, ay nit ngeen ñuy laab laablu. Loot na leen yéen jigéen ñaa ngi fi, bu ngeen bëggee ma may leen. Ñu ne ko nun soxlawuñ loolu, leen soxla mooy lii. Nga léegi nag sunu borom subhaanahu wa taala kere bi mu yable ci yonente Yàlla Ibrahima di ko wax ne ko sa soxna si dana am doom, ca la ko na nag Saarata, Saarata mi dana am doom. Ci la malaaka yi ñëw ci Ibrahima ne ko nag dañu fee jaaroon. Ibrahima sax defar na benn sëll boo xam ne da ko lakk ba mu ñor, mooy boulangerie yi di lakk xar yeeg yooyu. Da koo lakk ba mu ñor, wàjj ko, defar ko ba mu baax, mu tegal leen. Malaaka yi teg bool ba noonu, malaaka du lekk. Léegi nag bi nga xamee ne malaaka yi toog nañ ab diir, Ibrahima dugg ne leen ah xewlu ngeen a, ñu daal koy puusaat bool bi. Ibrahima tiit nag, ndax koo joxook lekk surtout maa ko bernde yi mel noonu, mu delloo la ko rek, da ngay jàpp ne kii problème leen. Ñu ne ko nun ay malaaka lan, du ñu lekk. Léegi dañ fay jaaroon pour xamal la na la sa soxna si nga jàpp ne dafa jaasir dana am doom. Ibrahima, soxna si bi muy diglu affaire bi, da ko doon diglu ci permis, mooy ci gannaaw néeg bi, dafa wadd ree na man nan laay amee doom te jaasir. Te boobu Ibrahima am na lu ma 110 at. Soxna si am na 90 at. Ah, malaaka na ko ne ko loolu lan la doon xamal. Léegi dañoo bëgg a jóge fii nag dem ca dëkkub Lóot ba. Lóot lañ jëm nii, ndax dëkk ba dañoo bëgg a toroxal ña fa ne. Mu ne leen waaye yéen dëkk ba Lóota nga fa te ku baax la. Ñu ne ko gënoonoo xam loolu. Lóot moom bu ñu demee am na nu ñuy def ak moom. Ci la ko suñu borom ne ko fasri bi qitin mina layli wala yaltafit minkum ahadun wamdu haysu tu'maruun. Léegi yow Lóot, génnal ci dëkk bi, bu fajaree na nga génn ak ku la yaakaar, ku la ku ànd ak yow.
Ku la gëm rek.
Waa nag génn kër la, génn kër moo ci ànd ak Lóot de, ñi ci des ñëpp ca dëkk ba leen des. Suñu borom na ko nag sa bor sa soxna sii ci lay bokkaale ci ñi may toroxal. Soxna si yonentee lu te ña yàllay toroxal la bokk, ndax moo daan affiché, Moo daan sooke di soññee, di wax ne aw góor dugg na ci dëkk bi.
Moo daan sooke. Seetal loolu.
Ba yàllay toroxal da ko caa boole waale. Léegi Lóot nag génn dëkk ba, fasri bi qit'in mina layli wala yaltafit minkum ahadun wamdu haysu tu'maruun, génnal nga gaaw. Lóot génn, xam ne suñu borom def loo malaaka yi danoo jàppoo dëkk ba.
Jàppoo dëkk ba.
Malaaka du malaaka ku ko xamul rek ko koy ñeme.
Laa ilaaha.
Malaaka yi dañoo jàppoo ñeenti koñ yi, ñeenti koñ yi, koñ bu ne nu buddi ko. Mi mel ne tey ji bu doon Dakar wala beneen dëkk bu ëpp Dakar, dañoo buddi dëkk bi, buddi ba ca kaw nu maasale ko.
Laa ilaaha.
Wajaala asfiriya waaw bériya, noonu la leen toroxale.
Seet.
Dafa jël dëkk nga dëkk bi néegi yaag seen lépp lañ maasale waale, amul ray leen nii rek bale, dañ leen a maasale. Léegi nag ba loolu amee, sunu borom subhaanahu wa taala daal di wutloo malaaka yi nag ay doj, doj yoo xam ne mu sawamatan xijaara, mooy doj yoo xam ne dañ ciy marqué turu diw. Xam nga am dëkk bu ne am na fa ñu jot a wajaasi, ndax dëkk bi faaw am ñu génn dëkk bi dem wajaasi. Léegi ba ñooñu génnee nag pour wajaasi, léegi ñoom ko warunoo fekkee déegi, waaye Yàlla bëgg na nu dee, seeni tur lañ marqué ci aw doj sànni ko. Gis nga malaaka yi bu ñu ko xalabee fekk kooka nekk France, fa la koy fekk toj bopp bi. Ñu nekk Amérique, ñu nekk Allemagne, ñu nekk Angleterre, te dëkk ca dëkk ba te daan def ci saay-saay Kenn desut. Moo tax léeg-léeg nga dégg ko naan la waa Amérique ñu ne ci kaso bi ñooy def kiris koros boobu nangam na loolu waral góor jigéen. Déedéet, góor jigéen fële la woon ci jamono yoon teelu boobu nooxa booba ñoom Souleymane ak Daawuda ñoom ak Soay boog ñoom Xiisa kenn ñëwagu ci, yonente yi kenn ñëwagu ci. Lu yàgg la. Ba loola amee nag ñu toroxal ñooña, Luut moom génn dëkk ba. Kon léegi góor jigéen, sun borom daf li wax ci Alxuraan daf ne ñaari góor ñoo xam ne dañuy andi lu bon lu mel noonu di ko def. Buñ ko xamee nañ leen toroxal. Faasuhuma.
Toroxal bi maana?
Toroxal nag mooy tey ji manes na leen duma. Mooy waa nag ki leen di duma du ko jóg duma leen. Déedéet, ki fi nekkal yoon wi mooy joxe ndigal ci ñu bàcc bàccal leen. Mi mel ne tey ji bu doon yeneen dëkk yi la, xalifa général woo am ñoo xam ne fële leen teg ñuy àtte yoon. Nga ne bu boobaa day wax ñii na ngeen ma leen dóoral ku ne 100 yar. Ñu toroxal leen ba ñëpp gis ko. Xam nga léegi tey jii ñaar ñu dugg ci toog ci pénc mi, ñu duma leen ku ne 100 yar. Léegi mbooloo mi bàyyi leen ñu dem. Léegi kenn ku ne boo doylee sa kër pour nga génn dem marché dong wala nga dem bitig ba wala nga am looy jëndi dong, beneen affaire la. Léegi toroxte googu nag lañ leen bëggal. Suñu borom ne na fa in taabaa, buñ tuubee def lu baax, bàyyi leen fa doo na nga leen bàyyi de. Kon loolu du ko ñuy taalaka rey. Amul rey, amul taal. Toroxal la wax suñu borom, lor leen, lor. Te lor gi ñaari góor ñu ba bu fekkoon ne nee nañ du dëgg, kenn mënu leen a dóor. Foog arbaat soo daaw ñeenti seede yi day taxaw. Te ñeenti seede boo gisee suñu borom naan nit bu nee daa njaaloo, ñaari nit ñëw, man ak yow bu ñu ñëwoon ne diw sànga mii dafa njaaloo, bu ko weddee doon war a duma doon 80 yar man ak yow.
Ñun ñu
doon noonu, waaw, ñun ñaar ñu ko tuumaal.
Ñun ñu ko wax.
Waaw, ñun ñu ko wax. Dañu war a dóor ku ne 80 yar.
Déet waay.
Billahi wala wa taala, lii feek ñeenti seede taxul. Te ñeenti seede yi amul mën na la kaay xool. Nga ne kee kaay xool ba muy ñeenti, déedéet. Damay ñëw gis ko. Taw dooma woo nga ñëw gis ko te dooma raw noonu la ba muy ñeent, te loolu mënta ne.
Loolu de yombul.
Kon loolu li ci suñu borom jublu mooy maando.
Maando.
Kon gone ya def loola ak i mag ñu manqué ña ko def. Sulli ko di ko taal. Def nañ loo xam ne jaaduwut. Ndax am mbaam sax kenn ko taal mbaam. Te moom même bu doon góor jigéen tooñu leen de, boppam la tooñ. Tooñu leen. Armeel yun mën a suul góor jigéen du ca dara.
Du ca dara.
Du ca dara. Kun mën a suul ak koo mën a doon sa jëf la fay fekk. Mun karak nakir ñoo yor affaire bi, ñooy réglé.
Waaye ne sëñ Mass, loolu est-ce que jekk na?
Xam nga dafa am loo xam ne aada la ak diine.
Maanaam
aada moom bu la neexee am nit moom am na sañ-sañu. Diw seeg sonné nañ ko ci mbon. Duñ ko suul ci suñu armeel. Ku nekk sañ nga ko. Yéena moom seen armeel. Bu la neexee du leen ci suul ku leen neexut. Ndax jàkka ji sax nit bu dee ci koñ bi te daawut julli si ci jàkka ji, bu la neexee duñ ko fi fanaanal. Bu dee ci guddi gi, bu la neexee waa jàkka ji noonu musu fee jullee, duñ ko fi fanaanal. Te am nañ sañ-sañ yëpp loolu. Waaye nag du ngeen ko fanaanal seen kër, sañuñ ko. Kon ñoom am nañ sañ-sañ yëpp duñ ko suul ci armeel yi.
Dëgg la.
Ndax ñoom moom seen armeel.
Dëgg la.
Mais buñ ko fa suulee, dama lay wax na la ci diine wàññiwu dara waa armeel ya.
Ci diine.
Gis nga ni pax yi noonu mu beroo, noonu la jëf yi beroo.
Allahu akbar.
Ñu suul ko ci ñu baax du tax mu jariñ ko dara. Ñu suul ko ci ñu bon du tax mu wàññi ko dara.
Waaye gis gi nii ci saayir daa jekkul, sëñ Mass.
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma ne loolu aada la. Xam nga diine ngay laaj. Bokkut ak aada. Aada moom am na sañ-sañu yooyu yëpp. Waaye fii ne dama ne la suul moom, fuñ mën a suul doomu aadama ba mën a doon Munkar ak Nakiir ko fay teewal. Tur joxu ruuxu jismi li jismi insi, jëlaat ruuxu branché ko ci yaramu kooku. Mu dekki jëxëran. Tos ma xar xam ni xaale bi isaama toxra mu tàmbali digg ña ko doon roppan ko gannaaw ñu lijjanti mbiram. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne doomu aadama juróom la: alalam, yaramam, yaxam, jëfam, room. Alal ji lu mu bari bari bari, ñett rek la ci nit ki moom: lim lekk mu rees, lim sol mu ràppo, ak lim joxe te Yàlla tax. Waaw, lim fi bàyyi moom, ñi fi bàyyee ko moom ñooy xool nuñ ko séddoo. Góor ñaar, jigéen benn. Mu jeex. Beneen bi ci topp, yaram wi loo mu am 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 kàttan te jaamuwoo ca Yàlla, sax yee ko moom. Xam nga doomu aadama dañ koy suul, sax yi lekk ko. Bàyyi ma dañ koy sànni, tani lekk ko. Waaye tout lekk lay doon yaram wi. Xam nga lu baax. Léegi mu ne Yàlla yax yi suuf la koy def. Ci ne yax yi doon day doon suuf. Moo tax yéefari da wax ay samitan wa kunaa turaban wa izaaman innaa mab'uusuuna aw aabaa'unaa al-awwaluun qul innal awwaliina wal aaxiriin. Ndax noonu bu nu dee tasaaroo doon ay yax, ndax Yàlla danoon mën a dekkal? Yàlla na ko nee leen qul inna awwaliina wal aaxiriina la majmuu'uun. Ña njëkk a dee ña mujj dee laay boole wenn waxtu man Yàlla. Ñëpp lay dekkalandoo. Kenn demagul àjjana, bari na koy toog ci armée di xaacu naan waat naa ko diwa nga àjjana. Te bii lay wala wata lay déplacé gut mètre barsàq la ni.
Cay waa ji de.
Léegi ñaar la Yàlla soxla: jëf ji ak ruu gi. Bu jëf ji sellee, ñu teral ruuga, bu bonee ñu toroxal ruuga. Waa teral ak toroxal nag, keroog ba yonent bi sallam di xeex Badar, moo gañe. Waa Uhud dañ koo gañe. Uhud dañ koo dóor ab xeej ba bëñam fell. Mu daanu ci kàmbu gi ne na toroxte ngi, toroxte ñeel na leen. Yàlla na ko dëgg ni xeex.
In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna mina llaahi maa laa yarjuun. Bu méttee ci yéen, mu ne amal ko métti na ci ñoom. Xam nga korfañ nii xeex da ngay dàq muñ la, waaye boo nee till mun a till, ñaar yëpp a saf. Léegi yow miy bàyyi xel till ji nag, yow la ñuy gañe. Kon mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne day métti ci ñoom, métti ci yéen, waaye nag réglé gi nag maa ko yor. Toroxte gi moom déedéet, déedéet, déedéet. Moo tax xoolal Xaalid Ibnu Walid ma waraloon affaire ba. Xaalid ma nga xam ne moo tax ñu rey 70 jullit keroog Uhud. Di leen def comme ay rey leen ba mel na ay sàngalañ. Xaalid ma def point booba. Mujj na doon jullit boo xam ne moo man ci bokk na ci gaa yi gën a gi ka rayoon Hamza. Nga xam ne moo rey Hamza. Yonte bi si sam mere ko lool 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 ba ne bu ma ko jàppee danaa fay ci ma ba sunu borom ne fa naa xibtum faaqibu misli maa uqibtum. Bu nga ne fayu fayu leen li leen def. Yàlla moom alquran boo ko dee jàng te xam ci dara, da ngay xam ne lépp da ko teg ci règlement yu leer.
Dëgg la.
Loolu la ko wax, mu ne ko dañ leen a rayal ni ñu leen def, fayu leen ko te yam ci loola.
Te yem ca loola.
Léegi kookee rayoon Hamza mujj na doonub julit. Yàlla moo Yàlla nit ki mën naa njëkk a kéefër mujj ak julit. Moo tax bëggul comme daal ci li mën a gàttal ci affaire bi rek mooy ña ko def moom mujjug jamono moo waral lii ay sulli taal. Sulli taal nag def nañ loo xam ne kun ci ràññee du baax ci yow, te kun ci jàpp yaa tooñ kooku moom góor, même bu doon góor jigéen la tooñu leen, boppam la tooñ. Léegi nag am nañ ñoom sañ-sañu bu fi nekkee moo maandu ci moom, ndax moom góor jigéen googee di wax góor jigéen la, ay góor la koy séqal. Ana góor ñooña? Da ngaa jàpp ne moom dafa jékki-jékki rek adapté wu ne man góor jigéen laa rek, bon gi daal tàmbali. Déedéet, daa am ñuy ñëw ca moom, ñuy ñëw ca moom fu ñu jógee.
Ñu doon seq.
Moo tax am na yeneen gaa yoo xam ne du ay góor jigéen de, mais góor jigéen leen di séqal.
Allahu akbar.
Te ñu ngi ci seen kër yor jabar, yori doom, di dem ak a ñëw, yor xaalis, mais góor jigéen a leen neex.
di dem ak a dikk,
Ndax liñ bëgg mënuñ ko am ci seen soxna fële.
Allahu akbar.
Ndax loolu dafa araam. Fi ne diggante jëkkër ak jabar ñaar yooyu rek araam, mu gis reegal nga bëgg a sëy ak moom ca reegal ba ak sëy ak moom foofu. Ñaar yooyu comme dafa araam nag ñu di ko wëri fële. Fi ne ñooñu góor ñoo ñuy wax ay góor jigéen bu na waxan ñay ñëw ca ñoom nga dar si gimiñ.
Allahu akbar.
Kon nag léegi comme dee na, ñaarey mën a am. Buñ ko suul ci sunu armeel, ñu dem suul ko fa, nañ ko suli jox ay joxi bokkam. Sulli joxi bokkam.
Loolu de xel nangu na ko.
Am na fa ndey, am baay, ami mag, ami rakk, am leneen, am leneen, ami ndijaay, am leneen. Nañ ko joxi bokkam ne leen suul leen ko fu ngeen xam. Bu leen neexee seen ndijaay ñoom ña wala bokk néew bi suul ko ci seeni tool.
Wax dëgg Yàlla fu ñu xam Fu ñu xam Waaw, dëgg.
ñoom moom seeni tool. Bu leen neexee suul ko ci seen digg kër. Yoonu kenn néewu ca. Waaye sulli taal moom am mbaam laax mbaam diisu ko taal.
La ilaha illallah.
Taxan defal ko boole ko imaar yi. Ay yéefar ko doon def.
Kon taal gi mbaaru ñoom duñ ci am daani suñu borom.
Dama ne tooñ nañ ko moom néew bi. Néew bi defu leen dara, boppam la def. Lu ay ren sa loxo lay naan suñu borom def ne man amila saaliyan fa li nafsi. Waaw, wa man asaa fa alayha. Lépp lu waay def ci lu baax yaa ko moom de, waaw bu dee lu bon sa kaw lay wàcc, ndax laha maa iktasabat wa alayha maa iktasabat. Ku nekk li nga jëf yaa ko moom. Kon daal en tout cas li may wax mooy gone yu réew dong lan ak mag ñu riir. Waa taal moom doomu aadama xëy na nag mën nañ ko xuppee ñi ñiy dund te di yëgun, te ñooñu bu fekkee góor jigéen ko ñor na dañuy génn Sénégal dem feneen. Am na ñoo xam ne ña nga France ak Angleterre ak Allemagne ñoo tànn lu bon. Sawara foog mu fees. Suñu borom moo ne bu walaw sa rabbuka la amana kulluhum. Yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man mii di sa borom ba ma neexoon ñëpp may gëm. Waaw, man maa seetaan affaire bi, ñii jàddu ko yoon wi, ñii tegu ci yoon wi. Yàlla la neex de. Ndax la am la am na jahannama mi ne jinnati war naa si gi mu wax na jahannama dinaa ko du ba mu fees dell ak i nit ak i jinne. Mais bu gaa yëpp jubee ci jahannama du fa muy jëlew gaay.
Du fees cey.
Kon li mu wax day am moom suñu borom. Billaahi wa taala lii la wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko falaa yuhsinka qawluhum. Bu leen wax yi nit ñi naqari de. Nga innaa nahnu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Loolu boo yaa ngi suurtu Yaasin du ko fekk. Xam naa li nëbb, xam naa li feeñ. Te Yàlla ko bari yërmande la nag. Te kooku mën naa doon tuumaal. Ndax am na ñoo xam ne nee nañu yaayam la daan toggalaka demal marché. Te am na ñoo xam ne boo yoree si yow tey ji dem marché di duggal sa yaay.
Ñu la Ñu la góor jigéen.
bëgg sa yaay. Nga def sa yaay lépp ñu ne nguur si góor jigéen rek xool ko yëfi góor jigéen yi muy def. Am na ñu koy tudde ñoo xam ne duñ ko.
Dëgg la.
Nguur si dal yëfi góor jigéen rek la def, di soqal yaayam aka walal yaayam aka dem marché ka togg ay añ ay nangam nangam. Te boo demee bitim réew góor ñi ñooy togg añ ak reer. Waaw, boo ko defee fii Sénégal ñu tuddee la góor jigéen. Kon daal lay wax ja tey wax ja mooy moom comme ñi ngi koy accusé que ñaawale ko yu nu mel. Mën nañoo suli joxe bokkam. Suli joxe bokk nag kenn mënulu leen ci ñaar dërëm. Waaye nag taal moom ku sa image génn, bu la yoon jàppee war ngaa yàgg ci kaso bi.
Jërëjëf sëñ Mass, jërëjëf ci jàngat bu am solo boobu ak laaye biire gu am solo googu nga xam ne bu ñu ko toppee lu baree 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 bari mën na cee génn.
Mu mel ne itam ni nga ko leeralee dale ko ca yonent Yàlla Lóot, nga xam ne maanaam da nga ko toppee benn par benn, leeral ko bu baax a baax a baax, ndax ñu bari dañoo jàpp ne jëfin wi ak melokaanu jëf ji day doog a door ci jamono jii nii, waaye ndeke ni nga ko leeralee nii lu fi yàgg la, muy jëfi góor jigéen li ko dalee ci jamono yonent Yàlla Lóot ba fii ñu toll nii. Waaye nag ni nga ko leeralee tamit ak daan yi nga xam ne jamono yooyu moom la ñu suñu borom tegoon, kon loolu tamit war naa tax ñu xam ne loolu moom kon lu araam la tey it baaxut, ndax jàppoo lu toll ne ab dëkk ñeenti koña yëkkati ko maanaam bala féete woon kaw féete suuf, nit ñi maanaam daal di jaxasoo, loolu moom ku ne xam ne ne moom lu doy waar la. Ba ci fi mu ne nii sax xew-xew bii xew Kaolack sax dégg naa ci benn koo xam ne oustaz la comme yow, day nee na daar la yor foofu ca Kaolack. Lam wax mooy maanaam taal gi ñu taal du ci dara, ndax suñ borom lam defoon ñooñu Lóot ya moo gën a métti taal. Am na koo xam ne moom loolu laa dégg mu wax ko ci làmmiñ boppam, nee na taal gi day lu war, ndax suñ borom nam defoon ñooñu waa luy la muy jàppoo dëkk ba yow malaayka yi ñu ron seen loxo yi ca suuf sa yëkkati ko maanaam bala féete woon kaw féete suuf, loolu moo gën a métti taal. Am na ko wax loolu maanaam ci ab jàngatam. Kon taal gii doon na loo xam ne sariya ko digle. Waaye nag alhamdulilah comme ni nga ko leeralee nii ñeneen di ko leeral, waaye daal xam naa version yi moom bari na ci lool, ndax bu fekkee yaa ngi déglu di nga dégg version bu nekk. Am na ñu ne maanaam dagan na, am na ñu ne daganut.
Waaw, xam naa mboolem ku ko daganal de waxu ko ci Alxuraan moom. Xam nga sunu borom la mu def yàgg na ko toroxale ay gaay. Ab yonente bu woote te li mu woote ni wii siwul ko ci, day toroxal ñooña. Yàlla toroxal na dëkk Samuudu ñoom ak ñoom Saalihu ak gaay yi yëpp Yàlla toroxal lu ki nga xam ne mooy yonente Yàlla Saalihu. Dañ ko ne janj bi boo fexe ba ak gileem génn ci ëmb nugam la. Mu ne yéen a wax loolu, ñu ne ko waaw, mu daan ne gileem génneel ci janj bi, gileem na pël gaa yi weddi. Yàlla naa lii nag naaqata lay wa suqyaaha.
Loolu mooy
fa kasaboohu fa aqaruha.
Fa dam dama.
Fa dam dama alayhim rabbuhum bi zanbihim.
Ndeysaan.
Sunu borom ne lii gëléem ak Yàlla. Naaqata lay fa wa suqyaaha moom ak màndalam, nga xam ne giléem gi dafa mujj dëkk bi bu bëggee naan kenn du naan. Giléem gi bu aayee 2 fan pour naan ndox du am ci dëkk bi. Ku bëgg a naan soow ngay naan wala nga root denc ci say paan ba ëllëg ak jàmm. Bu giléem gi aaye 2 fan, waa dëkk bi aaye 2 fan, mujj mu sonal leen. Nu woo benn waay na ko diw saa nga ma gën a rafet ci dëkk bi, bu la neexee ñu dajale ba xas takkal la ko nga rayal nu gëléem bi wa suq yaaxaa. Ba mu ko defee fadam dama alim rabbum bisan bim fa sawaaxa fa la yaqa fon xubaaxaa. Loolu leer na, Alxuraan la. Suñ borom nee na ba ñu defee loola 3 fan rek laa leen may waa dëkk bépp. Lii nga dégg gaa yi naan dina puudaru jinax la, boo ko suyee maanaam bu ko jinax yi lekkee day dee ta du xeeñ, noonu lañ dee ñoom ñëpp. 3 fan xola waa dëkk ba korong lañ def, ñëpp a dee. Te xola ngelaw dikku daal di ko ab sedd dooga leen formel, ñoom ñëpp ñu dee ba sedd guy, dëkk ba mel na wëndëng, néegee dara sikku ca seen lalee dara. Man daal xam nga ñuy daanuy dee rek sedd guy. Suñu borom alage na noonu, alag na aw nit ñu baree bari ñoo xam ne ca même sumay bo ker ba muy wax di leen peese peese bu leer tey natt natt bu leer, ndax peese bokkut ak natt, ndax natt ay kopp la daan doon ñu koy natte, peese nag ay bëski lay doon ak i balance. Mu ne leen dee leen ko def te wala tab ko so naa sa asiam bu leen wàññi mbiri jàmbur yi. Gaa ne ko ah yow sooy bi daal asalawaatu ko taamaru ka anatru ka, yow daal sa julli ngay julleeg yooyu daal moo tax nga bëgg daal no bàyyi li ñuy def. Mu ne leen ah dama leen di laabiri doom de, bu leen Yàlla toroxal dama ko fay. Moo tax xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek ñoo masa dëgër bopp te Yàlla toroxalu leen. Waaye Yàlla moom yàgg naa toroxal. Ba ci yonente Yàlla Muusa kere ba muy wax ak sunu borom subhanahu wa ta'ala tànn 70 ponkal, kere ba mu demee ñëpp la Yàlla faatandoo. Waaw, ba mu leen faatee di leen a dekkalaat. Xam nga lu baax. Kon sunu borom moo am moo sañ a duma. Ina ilayna iyaabahum summa ina alaynaa hisaabahum. Nun ci nun la ñuy dellu si noo koy réglé. Moo tax yonent Yàlla mu so kii Iisaa, sunu borom nee na ko bu ëllëgee danaa la taaj na la yow mu yow Isaa, ndax yow yaa waxoon sa nit ñi ne leen, Yàlla waxoon ne leen jaamu li maag sama yaay mii jàppale nu ay Yàlla ba ñu naan ñetti Yàlla am, Mariama, Isaa ak Yàlla, muy ñetti Yàlla yi saalisu salaasati. Yaa waxoon loolu? Mu ne ko déet sunu borom, waxuma ko de, te man xam nga ne man xam nga li ci man te xawma li ci yow. Ahlamu maa fi nafsi, xam nga li ma ne te man xawma li ci yow. Léegi nag ñii moom say jaam lañ, bu la neexee duma, bu la neexee jéggal. Moo tax yonent bi sa sam sunu borom na ko yow wax waxala war, waaye affaire bi moom yuroo ko. Innaka laa tahdi man ahbabta walaakin laa yahdi man yashaa. Man maay réglé. Yow nag man nga ne yoon wi Tuubaa la jëm, mais dem gi ba Tuubaa moom man lay neex.
Ndax man nga ko ne Touba la jëm, mu dox ba mu génn rek jàdd wuti Ngaabu.
Waaw.
Mbaa mu wuti Daaru Salaam. Xam nga jëmatu Touba. Aha, loolu Yàlla lay neex mu réglé ko. Kon li ma la mën a xamal mooy Yàlla moom muy duma. Fi ne billaahi wala watale am na koo xam ne xam nga sunu borom def na wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidan. Ku rey bakkan ta tey ko, jahannama la ñuy fayee. Te Yàlla rëbb na la ak mboolem way rëbb rëbb la muy malaaka yi. Ki rayoon 99 nit nag dem ci benn borom xam-xam ne ko man damaa rey nit 99, may laaj ba xam lu ci sariya wax. Mu ne ko yow jërut laaj. Borom xam-xam bee ko wax la ne ko jërut laaj ndax yow man nañ ne la kenn dong boo ko reyee te tey ko jahannama la ñuy fayee. Mu ne ko kon naa la téeméeréel.
Ëpp naa def de.
Waaw.
Mu rey ko.
Ndax nee na ko comme sawara laa jëm te fa laa jëm, daa lay téeméeréel benn yoon. Mu rey ko téeméeréel. Xam nga fu mujj?
Fu mujj?
Demaat ci beneen borom xam-xam ne ko damaa reyoon 99, dem ci benn borom xam-xam laaj ko, mu na ma yow sawara nga jëm. Léegi ba rey naa ko téeméeréel, ma lay laaj yow. Mu ne ko ah, man am na ñu ma ci suuf xam-xam. Waaye nag sama xalaat mooy yow comme dëkk boobu rey nga fa lu toll noonu, da ngay génn dëkk ba dem tuube ji feneen fu bokkut ak fi nga nekkoon.
Loolu la ko wax.
Waaw. Mi ngi mel ne tey ji mu jóge woon Ndakaaru jëm si Touba. Bi mu dikkee ba jub Touba dee. Malaaka yi bi ñu dikkee di natt affaire bi, mu gën a jege Touba, ñu ne ko texe ga.
Allahu akbar.
Ah, kon Yàlla diisu sukkandiku ci façon ki yooyu. Ndax fii nii góor jigéen yooyu ngay wax noonu, mais naankatu sàngara gën a garaaw. Ndax naan sàngara nit bu ko dee def du ba dara umul xabaay si. Lu bon lépp sàngaraay ndeyam.
Ndey ñaawte fi.
Mooy ndey ñaawte fi. Am na koo xam ne dafa mas a boot doom, benn jigéen boot doom. Léegi yor fetal. Daal yor bitéel sàngara, daal ne borom xam-xam bi ñettay moo menam nga sëy ak man, mbaa nga rey xale bi, mbaa ma rey la, mbaa nga naan sàngara si. Tëddal ak man ñu njaaloo man ak yow. Mbaa nga rey gone gi ma boot. Mbaa nga naan sàngara si, mbaa ma rey la. Ñett ñett yu benn ci am. Ba ko ñeenteel nag mooy ma rey la.
Loolu mbir la moom.
Mu ne ko njaaloo moom du ma ko def ndax laa taxara ba sinaa. Xam nga Yàlla néewut bu leen njaaloo, dafa ne bul ko jegee.
Bul jege, waaw.
Boo gisee bul ko jegee muy fóonante yéeg yooyu yëpp si stop la ko def. Ndax bu ne woon bu leen njaaloo direct rek, kon léegi mën ngaa def li la neex lépp te bañ a njaaloo. Waa laa tax boo bul jege la wax. Boo ko see jege rek yegg si na. Kon jege gi la la tere moom spécial. Bul fëgg daal bañ lay ubbi.
Dëgg la.
Léegi nag ba nga xamee ne loolu am na, mu daan ne ko rey nit du ma ko def. Xanaa leen kay comme nee nga dag may rey, te man xam naa bëgg na maa dund ba ca kanam naa naan sàngara si.
Mu gën a woyof.
Waaw, mu gën a woyof. Ba mu ca guuxee ba doyal, tëdd naa ndaw sa rey na ko nag.
Allahu akbar. Def na yëpp daal.
Def na yëpp léegi complété na ko.
C'est tit tit tit.
Kon mooy ndey xabaay si, mooy xabaay si mooy gën gi ban. Ñaareel ba mooy ñaata góor ñoo fi nekk yor jabar ba noppi mooy?
Du fi jeex.
Man gis naa fi góor ñoo xam ne am nan jabar, waxuma la mooy gu nëbbu de. Danoo am doom far benn mu leer nañ. Maanaam am jabar, ñaari jabar. Nu ko fu kupp amaat keneen doom ti takkut kooka.
Allahu akbar.
Doo xam nga doom moom signal la, ndax am na ñi làqu ëpp.
Dëgg la.
Ñi feeñut ñu ëpp. Ñi ci biir nga xam ne ñoo baati ni ñu ëpp.
Dëgg la de.
Waaye bu fekkoon ñi mooy ñëpp am na ni doom, kon daanaka doom yi juddu ci yoon ñooy ëpp ñi nga xam ne ñoo dañuy bari lool.
Kon daal su ma la déggee
Te ñooñu ñoo gën a bon waajin sulli.
Kon su ma la déggee
Ndax ñooñu néew buy dox lañ. Kee nag dafa bàkkaaru. Mooy góor jigéen. Dafa bàkkaaru bàkkaar bu bon. Ci bàkkaar yu bon yi la bokk, yu mag yi. Waaye nag atteb rey amagu ko ba léegi. Dara.
Ba léegi wari su ko ree daal.
Amul rey. Te kii moom néew buy dox la. Moo tax léeg-léeg a góor am jabar ami doom dem feneen mooy fa am fa doom, moo dee ñu naan du ca mos.
Du mos ci lan?
Mu du mos ci xaalis bi. Bàyyi boo ngeen suturaal seen baay.
Déet.
Bu ngeen di miraas.
Waaye waru cee mos na sëñ
Bu ngeen di miraas, ku nekk boo waree am million na coppati dara ñu dajale ko jox ko ne ko ah, lii kat yaa ko moom.
May.
Waaw, boo ko ne sono baay paa bi juru la. Bu demee tribunal day gën a siiw rek. Seen baay yi moom da ca armée kenn du ko ñaanal. Ñi xamul seen baay ñëpp xamal ko. Kon li gën rek mooy ko na coppati dara nu jox ko kooka.
Mosal Mu mos daal.
Waaw, wañ dara.
Mu rafet.
Yow am nga 1 million. Yëkkati 100 000 joxe, mu des na sa 900 000. Kee def noonu, kee def noonu, kee def noonu, ñu dajal ko muy 800 000, ñu ne ko lii sa wàlla.
Ñi ko nangu Ñi ko nangu
sa wàlla. Ndax miraas bu ñu doon miraas te ji nit. Yow nga toog fa nu dong yendu fa naan fa taay, war nañ laa jox ci dara. War nañu coppati dara jox la. Suñu borom nee na ña ko fekkee warees na leen caa mosal. Rawatina ki nga xam ne seen baay doon taxawaale bu te même bu fekkoon ne seen baay def na loolu, mais nguur si am nay rakk. Ñi fi judduwaat après moom, buñ rayoon seen baay ci jamono yële, gone yi duñ juddu. Kon rakkam yooyu buñ mosee mu war a mos.
Ci
Néewoon la nag cëram la, waa mos lañ la wax.
Jërëjëf.
Ci sutura.
Jërëjëf.
Kon daal loolu nag dañ la ko leeral rek. En tout cas nag man li ma la wax noonu rek mooy fii ba Angleterre laa la wax, buñ fa doon dem. Moo xam télé la, moo xam rajo, moo xam lu mën a doon. Lii ma la wax nii mooy li Alxuraan wax.
Cey.
Kenn ko wax taal, baatu taal amul ci Alxuraan.
Baatu taal.
Aw ko doon xanaa ñooñu nga xam ne moom saa yu bëggee taal aw sawaram Yàlla fay ko daal. Te sawara woowu li ci Yàlla jublu mooy problème. Saa yu bëggee taal affaire mooy yéefar yi. Saa yu bëggee taal aw sawara rek Yàlla fayaat ko. Mooy lañ doon pexe lépp Yàlla nësaxal ko. Mais dama la wax ne gunóor buy dund sax di su ko taal gunóor.
Ci waxuma la doomu aadama.
Waaw, waxuma la ak doomu aadama.
Ah, kon de ëpp na.
Waaye boo ko amee fula nag moom dana leen yóbbu ci yoon ñoom ñëpp te kon danañ am ndam.
Cey waa ji de.
Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass, noo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaye jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen rajo Baol Média ci 88.5. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax. Xam naa kon mu mel ne kon soxna Ndumbe Diop rek nga yaatal ñu jotaay bi. Koo xam ne itam bëgg ngaa dabe bokk ci waxtaan wi, ah, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wa ilaa itam 88 628 81 08. Ku fëgg rek incha allah boo ñëwee, bu fekkee am nga looy leerlu dees na la ko leeral. Bu fekkee itam am nga looy leeral it moom kàddu gaa ngi noonu incha allahu taala. Gërëm nañu baax a baax mbokk mi nga xam ne moo duggoon sànq, sa xarit boobu muy sëñ Adama. Ñoo ngi koy ndokkeel bu baax di ko ziyaara, waaye tamit di ziyaara tamit soxna Ndey Jóob mi nga xam ne moo ñu jox café gi, café Touba gi naan doog a ñëw. Xam naa sax moo sawarloo oustaz, ndax ko gis ni ngay pivoté nii ci siège bi moom di wax bay kii, xam naa café gi la jàpp tubaarkàlla. Kon soxna Ndey Jóob ñoo ngi koy ziyaara bu baax, mu nga fële ca corniche kër sëñ Modou. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax te di ko nuyu, di ziyaara mboolem waa garas ba yëpp rek. Sëñ Mass, jërëjëf, jërëjëf ci leeral bi. Yaakaar naa leeral gi am na solo, am na solo lool lool lool. Kon su ma la déggee rek ndeysaan day mel ne kon foofu ñu ko doon taalee sëñ Mass, kon day mel ne daal bari na ñu fa nekkoon ñoo xam ne xaj na ñoom ña doon taal, bari na ci ñoo xam ne ñoom ay néew yu fa taxaw la.
Amul bi laa sakkin.
Muy comme ni nga ko leeralee nii. Kon léeg-léeg gis koo xam ne bari waa ne day sikki nit ki ci jëf jum jëf.
Te fekk boppam doy ko.
Te fekk maanaam moom kee lam def daa feeñ, waaye moom mi ngi nëbbaale, mi ngi doxaalee loo xam ne moom doy na war daal.
Moo tax Sëñ Tuubaa sax di wax ne képp koy feeñal ayib bi jàmbur Yàlla wuññi sey.
Waaw, mu
xam nga man noonu lii ñuy wax nii, dañuy wax rek li ci sariya wax. Man fi ni mosuma gis sax koo xam ne ab góor jigéen wala nangam. Waaye li ma mën a leer te leer ma mooy man sama sikkis bopp damaa doy.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama sikkis bopp te ku ne noonu la war a doxee. Boo gisee Sëñ Tuubaa naan lii jàmmile na zahiri wa baatini bi taahiri yaa maax yeen kabaayiri bi jaay wala mami. Yow sama borom Yàlla nag ma rafetalal sama biti te rafetalal ma sama biir. Te sunu borom ma wax ci Alxuraan ne walaw aaxisullahu naasa bi sulmihim maa taraka xalaa sëri min dabba.
Loolu mooy lan?
Bu fekkoon yi man Yàlla topp naa leen, yéen nit ñi, ci li ngeen di def, dara luy dox ci kaw suuf du am.
Cey.
Maa taraka xalaa sëri la wax. Kaw suuf du lu dox du fi ne. Loolu maa taraka xalaa sëri min dabba, dara luy dukkat ci kaw suuf du am. Léppay xëy tooñ Yàlla. Ah, ndax nit léeg-léeg nga gis nga romb kenn romb la nga xool ko xoolin woo xam ne beneen affaire la.
Dëgg la.
Wala nga wax. Moo tax sax ñuy tax ñuy tere toogu mbedd, toogaayu mbedd. Ndax bu fekkee bu la nuyoo doo ko fay, waroo toog ci mbedd. Bu fekkee loo gis wax ko, waroo toog ci mbedd. Te loolu yomb na.
Waaw.
Waaw. Ah, ndaw si moom am na gaa yoo xam ne ay góor yoo xam ne bu toogee ah waaye xoolal ndaw si waaye ah yow jëkkër ji waxul dara, dégg nga, jëkkër ji waxul dara, yow noo ko settante la bay wax góor jëkkër ji waxul wala wax na dara.
Bay xam ne waxul dara.
Bu fekk nga gis ñoo xam ne ay góor ñoo xam ne dañu ah kooku de moom man de jabar jàmbur moom wax dëgg Yàlla maandu laa ci xam, waaye bu dee doomi jàmbur nag mu lépp maandu la.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye jabar jàmbur maandu laa ci xam, ni ngay falaxee doomi jàmbur noonu ngay continuer ci jabar jàmbur.
Wér na.
Da ngay mujj ak mbon moom bu xësee tàmbale amatul yamukaay.
Ndeysaan.
Te am na ñoo xam ne foofu la seen température toll, mooy doomi jàmbur daal ba fala kii jabar jàmbur moom balaa fa waa xamul ba falee.
Waaw.
Te nit ki yonent bi sallam def nañu nit ki jigéen joo gis da nga koy jàppe ñett, mu doon sa yaay wala sa bàjjan wala sa rakk wala sa mag. Te ñii boo ko jàppee comme noona doo def loolu te def ndax bëggoo ko ko def sa ñee ñim lim léegi.
Dëgg la de.
Loolu rek la.
Dëgg la de.
Waaye daal en tout cas sëñ si naa na nga xam ne daal mujjug jamono la ne. Mujjug jamono nag loo gisagut woon nga di wax gisaguma ko, waaye lu am amut. Ku nekk na am nga sañ-sañ lii ma wax nii. Boo yilifee sa barab, bu la neexee ne kenn du fi def nangam, kenn du fi suul, comme neex nga wax ko. Waaye bu fekkee bett nañ la ba suul ko it, bu la neexee sulli. Waaye suul gaak sulli ga du ca dara. Gis nga loolu ñuy bësax bësax nii, yaramu kese la, waa ruuga dem na bu yàgg. Ñoom ñooy def seen affiche nii rek, waaye ruggiti jaan lañ fa fekk, waaye jaan ja moom dem na bu yàgg. Toroxal yooyu yàgg yépp santiru ko. Lu teewoon ñu tongu ko bi mu fi nee kay. Waaw, defuñ ko bàyyi ba mu dem ñu jéem a dóor watis ga. Bisimilah.
Mu ngoog, kon jërëjëf sëñ Mass, jërëjëf. Xam naa buñ ko toppee dana gën a yaatu lool te laaj yaa ngi nii ma tiim nii. Xam naa dañ koy daal yemale foofu rek, jombul xañ na bokk yi nga xam ne ñu ngi ci biti. Koo xam ne itam bëgg nga cee àddu wala itam nga am loo ci bëgg a dolli, noo ngi leen di xaar rek ci 88 628 19 05.
Wala itam ko am laaj bu jëm ci diine moom, boo duggee boo ko laajee rek, incha allahu taala, fi nga koy laajee moom, sa kàddu fu mu daanoo rek, incha allahu taala, tontu bi daanu, ndax loolu moom su borom def na ko fi moom. Kon jërë ngeen jëf. Kon sëñ Mass, kon ñu daal di jublu kon ci laaj yi nga xam ne ñoo fi jot a nekk nii. Laaj bu njëkk bi, kii moom li muy laaj mooy nee na ki nga xam ne dafa yàq ëmb, ki nga xam ne dafa ëmb ba noppi yàq ko, ndax dañ koy atte ko rey bakkan wala déet, sëñ Mass?
Waa jërëjëf. Ki nga xam ne sunu borom dogal na maanaam dafa ëmb ba noppi yàq ëmb ba, kooku maanaam des koo war a yar. Bu fekkee ne nag ëmb ba sori na, ma xam ne tey jii maanaam tàmbali woon naa am lu mat 4 weer mbaa 5 weer, mu def ko, dafay àtte rey bakkan. Waaye ëmb buy door a sosu nii, nga xam ne moom dafa sentir rek ne 2 weer yi gisuma fóot, tax mu naan lu yàq loola. Loolu yii nii rey bakkan la def, waaye taxu mu rey bakkan, ndax bakkan nekkagu fa. Waaye du tee nag kon war a yar la, muy ka ko ko defal ak moom mi ko def.
Ak moom mi ko def.
Ak ki ko ko defal ak moom mi ko def. Ndax it dañuy faral di wax ne xam nga bu dee ci tubaab bi moom, ñoom maye nañ loolu naan bu fekkee da koo nar a kii, da koo nar. Waaye bu dee ci lislaam moom dafa bëgg loolu ñaa gàtt gu gudd gàtt moom moo gën gàtt gu gàtt gën gu gudd. Waaye yëpp moom xoolu ko moom. Comme yow yaa def ba def li nga def, muñ ko rek, xam ne loolu la Yàlla dogal. Waa boobu xasee am 4 weer, 5 weer, bakkan la rey. Moo tax sax nga dégg bi ay seen bi du xotti la yooyu nga dégg ca ndaw ya nga xam ne dañ naan sama borom day man sama kii xawma lu ma ko def ba tax mu rey ma. Waaw, sama waajur yi xawma lu ma ko def ba tax mu rey ma. Bi ay seen bi du xotti la nga xam ne gone leen doon xam ne dañ leen a rey te defuñu dara. Léegi comme moom def na li muy def ba am ca li muy am, na muñ te jàpp ci Yàlla. Waaw, bu ko rayee rek tombeeg mu doon dund ak bakkan, daa rey. Fële nag dafa effacé te exé. Waaw, du tee fenn fu ci ne warees na koo yar bu ko yoon bu ko bu waaw, xam nga fi ne Sénégal duñu àttewu ci diine.
Dëgg la.
Doon tey jullit la waaye fi ne nii àtte diine moom amu fi. Moo tax lu neex waay def. Waaw, ëllëg nag Yàllaa ca des. Mooy réglé. Moo tax yawma tubla sarair famaa lahu min quwwatin wala naasirin. Boo léegi bañ na tay caméra yi, ah, Yàlla noonu Yàlla jégal te musul, waaye jar nay xalaat. Nit ko war nañ toog ci néegam ba mu yàgg mu ne ci Yàlla suñu borom, maagalug diw ga maa fa def nangam, gàmmug diw ga maa fa def nangam, nangam maa ko defan, di xalaat yooyu, tuub ko, jégalu ko balaa fële.
Balaa fële.
Ndax fële moom ka suñu borom a yor commande.
Balaa caméra
te ba ko taalee amul fay.
Cey waay.
Ñëppay jàkkaarloog affaire, ñu njëkk a dee ak ñu mujj a dee, ñëppay jàkkaarloog affaire yi. Yawma tubla sarair famaa lahu min quwwatin wala naasirin.
Cey Yàlla.
Léppay leer, ñëpp teewe koy boole ca. Kon nit ki day tuubal Yàlla daal fii, ku nekk xam nga li nga def.
Ndeysaan.
Mu ngoog.
Jërëjëf, ku nekk xam nga li nga def, na nga ko tuub bala ñuy taal caméra yi. Loolu wér na.
Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu. Laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom li muy laaj mooy nee na jigéen ji gis ngànt, ndax mën naa jàng alxuraanu karim ci ab téléphone am wala déet?
Waaye jigéen ji gis ngànt, maanaam mën naa jàng ci ab portable am. Ndax xam nga portable it ñu bare bare dañ koy jàppee mbirum kaamil. Waaye nag kii laalu alxuraan. Mën naa tari. Xam nga li ko may tari man mooy mën naa xool ci écran bi. Ndax fi ne tey ji bu portable bi réeroon fële tey ji, day wax ne sama portable bi réer na, waaye sama kaamil ba réer na moom doo ko wax. Ndax application la. Mën naa tari, waaye mën naa yor lële. Ndax gis nga loolu muy xool noonu di ko jàng, maanaam par kii mooy ñëw, par espace may këyit noonu mu koy rëddee noonu, mbind mi mooy ñëw, muy liir par ndànk, di aj muy dem wala muy wàcce muy ñëw. Waaye du façon kaamil. Li mu tëtee mooy ŋàbb alxuraan. Lii ne portable am la ŋàbb, donte affaire bi dana xaw a nuru lu lënt noonu. Waaye application la. Application moom dara newu ci. Ndax mi mel ni fi ne tey jii boo juumoon sa portable nga dugal ko ci sa nu koy wàllu waxee, nga dugal ko sa poche, dugal moom ci wanag wi, dara newu ci. Waaw, la ñuy bañ mooy nga ne ko taay ba muy leer ba mu génn ba alxuraan jigéen nga dugal moom ci wanag, loolu dañu koy tere. Waaw nag jàng ci portable di jàng alxuraan ngir ragal koo fàtte, ngir gis nga dara newu ci. Moo gone koy jàng ba gis reegal continuer njàng mi, dara newu ci. Gone gi jàng nii te doon jàng toll fu muy gisee ngant, su amee ngant du tee muy jàng di taree ka di jàng ak a tari. Yorub téeram di jàng. Waaw, may nañ ko ko.
May ni ko ko. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu, am na solo lool, tubaarkàlla. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci 88.5 ci teewlu gi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon ku ci am laaj bi ci diini rek, boo jaaree ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 rek, ñoo ngi leen di xaar incha allahu taala. Sëñ Mass, laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom nee na lan mooy àtteeb doom ji nga xam ne dafa am ñaari tur? Bi max na bi muy juddu baayam dane nangam la koy tuddee, fekk lu jiitu loolu yaay ji newoon na ko teg maa may tur sàngam nga tudde ko ko. Baay ji ne ko déedéet, fekkoon nga maanaam ma programme ki ma koy tudde ba noppi. Léegi nag ñu daal di werante ci loolu. Léegi nag bi maanaam mel ne masalan tey baay ji tudd tur wa ko soob, yaay ji tudd tur wa ko soob. Léegi muy laaj ba xam loolu Lan moo ci àtteeb sariya? Ndax soxna si lim def am na ci plein droit wala itam ñaari tur yooyu, maanaam lan moo ci àtteeb sariya daal ci gis-gis?
Waaw, loolu de mooy wax dëgg Yàlla ñàkk a topp ndigal.
Ñàkk topp ndigal.
Ndax jigéen amut baat. Baat moo tax sax nga dégg mu naan may ma sama baat.
May ma sama baat.
Waaw, mooy bis bi muy ñaan baat. Baat la bëgg. Amut baat.
Amul baat.
Déedéet. Moom bis bi muy ñaan baat daa bëgg a génn ci sëy bi. Ndax amul sañ-sañ mën a génne boppam. Moo tax fase góor a ko man. Jigéen mënut a fase ba mën naa bëgg a génn te du génn. Waaye góor gi moom bu bëggee mu génn du taxaw.
Tey.
Góor gu bëgg mu génn du taxaw. Léegi kon jigéen dañ koy topp lu ndigal. Moom loolu xës na am. Ordonnance ba muy am jëkkër ji jënd. Jëkkër ji li moo warlu mboolem mbiri ndaw si. Lekkam, naanam, koo daayam, dëkkoo dëkkal. Kon jigéen ji li ko war mooy defal mu def, baal mu baax. Waaye sa jëkkër ne diw laa ko tudde, nga ne diw laa ko tudde, jigéen du joxew tur.
Tey.
Mën naa diisoo nag, wata saawaru. Mën nañu diisoo ñoom ñaar. Ndijaay di wax lu rafet. Léeg-léeg jabar ji ne ko nangam, mu ne ko ah loolu da rafet na. Ñoom ñaar bu kenn ku ne génnee xalaat, ka ca gën a rafet la na ko ca ka ca des fekk si. Su fekkee ne nag góor gi moom daa jël décision, na ko jigéen ja fekk si. Tey ji mën naa ne ah man ne seen diw sàngam laa ko bëgg na tuddee. Soxna si ne ma ah seen diw de baax na loolu, waaye ti nga ko tudde diw sàngam ndax sa xarit la. Ma ne ko wax nga dëgg, jigéen conseil la mooy mu doon daluwaay. Maskanut mooy doon dëkkuwaayu jëkkëram ba xam ne day fekk jëkkër ji nar na saaraan, mu ne ko néegal. Ndax man fi ne nii bi may tuddee sëñ Fallou, am naa sëñ Fallou boo xam ne sama rakk la, ma tuddee ko ko mu jàll ca moom mag ma. Du ko defee mii fi ne moom di toppatoo mii, boo liggéey nag moom mag ma toppatoo leen, waaye doo ko tuddee moom mag ma directement bàyyi mi fi ne. Kon léegi gone gi moom kan moo koy xotti la ko defal yëf boo ko bëggee, wala sa turandoo bu ne ana sama turandoo loo koy wax, sa turandoo wàcc na liggéey bu yàgg, te am meneen moo xam ne mook turandoo ñoo bokk turandoo, mën ko ko tuddee mu de ko gis lu muy wàññi ak yeneen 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 yoo xam ne bu ko doon lim fi ji ba ci maam Jaara fii ne sax am na sama rakk joo xam ne sama jaatam Yàlla maam Jaara la tudd. Bi ma amee maam Jaara dama ko tudde maam Jaara moom, boo liggéey moom maam Jaara mu mag ma ñu mën a composé ñoo lax ko rek, loolu wàññi dara. Waaye su fekkee ne suñu borom dogal na jëkkër joxewu tur, jabar ne day joxewu tur, amul jabar du joxewu tur, ndax est ce que jabar ji dana jënd xarum tudd? Ñaata jabar ñoo fi wax xottil ma sama ñaw yi ngénte? Kon daal jigéen moom amul sañ loolu moom ko yabaate dégg koy def. Kooku moom wax dëgg la kay bañal jëkkëram aw tur. Yaa kër moom moo nangul jëkkëram ci biir. Xëy na léeg-léeg doom rëcc rek am, waaye dafa mel ne jigéen ju féttaralu la yoo xam ne daa mel ni ku yilif boppam.
Ndeysaan.
Kon nag loolu moom diine du ko ko may moom. Diine moom li may mooy góoree wax ak a def.
Ndeysaan.
Moo tax waaja ba mu ñëwee ba soxna si ñëwee ca sëriñ ba di ko ko kalaame, sëñ bi woo jëkkër ji mu ñëw, mu ne ko sa soxna si dafa la doon kalaame. Mu ne ko sëñ bi de man defuma ko waxuma ko. Mu ne ko tooñ nga ko. Mu ne ko ah sëñ bi defuma ko waxuma ko nga tooñ ko. Mu ne ko waaw, def ak waxaa tax na jox la ko, di ko def te di ko wax moo taxoon bàyyam jox la ko, kon defoo ko waxoo ko yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ.
Kon nag jigéen moom ñaari taa lañ ko dink: taaru, tabe.
Taaru, tabe.
Waaw, wala boog ñaari jiim, jonga ma ak jonge daal lañ ko dénk. Bu jonga ma na fexe ba jonge ci diggante jëkkëram mu jeex. Loolu lañ ko def la toppatoo jëkkëram. Waaye nag di xëccoog moom baat moom mayuñ ko jigéen.
Mayuñ ko jigéen. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass Gueye, di xëccoog moom baat mayuñ ko jigéen, loolu leer na. Kon yaakaar naa kon tontu bi leer na naññi. Di gërëm bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen rajo Baol Média ci 88.5. Yéen a ngi seen jataayu diine, jataay bi nga xam ne day leerlu ak a leeral, di leeral lu bare bare bari, di la laaya biire ba noppi di la gindi teg la ci aw yoon ba noppi itam di la xamal, di la yar, di la yee. Jërëjëf sëñ Mass. Laaj bi ci topp, kii moom nee na ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dafa am tremblement de terre bi, maanaam suuf sa day yëngu. Léegi nag ñoom jamono bi suuf si yëngu mi ngi leen fekk ci jàkka ji ñuy julli, ba nga xam ne jàkka ji day maj maj di yëngu ba maanaam mara day taali. Léegi nag mu ne nag ndax ñoom am nañ droit daw génn jàkka ji wa ilaa itam, wala dañoo war a continuer seenu julli, wala itam bu fekkee daw nañ ba génn jàkka ji ngir li muy yëngu, lan moo ci àtteb sariya, sëñ Mass?
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bi ñu la sante baax di ko wax ne yéen a ngi ci rajo Baol Média 88.5. Kon su ko defee incha Allah numéro bi mooy 88 628 19 05 ak 88 628 81 08.
Soxna Ndumbe Diop moo ne ci wàllu technique bi. Su ko defee incha Allah ku fëgg rek dana la mën a jàllale si. Su ko defee bu fekkee da ngay leerloo mbaa nga am looy leeral, ndax it comme ni ñu ko faral di waxee, ni ñuy leerale ni lañ bëgg keneen ku nu leeralal ba tey. Bu ko defee lim leeral bu fekkee mu gën a leer la ñu leeral, ñu fekk si ko, ndax noonu loolu rek la ñu kii, ndax it maanaam xam-xam du doy. Su ko defee it ñi nga xam ne dañoo nekk ci foo xam ne dafa suuf sa dafa yëngu, suñu borom dogal jàkka ji sax di yënguwaale, maanaam ñoom bu fekkee ne seen xel dalut, la gën moo ñu dagg julli ga te jéem a xool nu ñu rawee, ndax wala tulqu bi aydikum ilaa tahluka, maanaam sa bopp doo ko sànni ci loolu lay alak. Ndax fi ne tey ji jiit sax bu la waaxoon jub si te yor ak fettam, am nga sañ-sañu dagg julli gi jël aw daal rey ko. Bu dee jaan la tey, am nga sañ-sañu dagg julli gi jël aw yat rey ko. Kon julli goo xam ne yow yaa ngi julli te boo daggul julli gi, julli gi duutoo teewlu, ndax comme day yàqu te day yàqu rek, teel koo dagg yow te jéem a raw. Ndax tàkkusaan jooju ngeen dem julli ba jàkka ji di yëngu, bu ngeen génnee mën nga fay julli tàkkusaan, timis, gee, moo gën nga yem foofe toog ba jàkka ji daanu sa kaw mu fa nga far fa yem ci tàkkusaan bi. Nga wala julliwoo timis, julliwoo gee, far na fa yem. Kon dafa am loo xam ne nit ki bu ma ne bu ko leeree ne bu dawee raw na daw, daw ba raw ci ngóora la bokk. Dégg nga, waa doo xam ne lii mën naa cee dee ba noppi nga toog ca ba dee, déedéet, loolu du façon. Li gën mooy boo mënee raw daal nga raw, boo mënta raw nag nga door a xam ne lii fii si loolu la Yàlla dogal. Ndax mën nga jéem a génn far fa yam, nga xam ne Yàlla dogal loolu, waaye yow defal effort. Ndax boo gisee suñu borom di xiin, aw xiin taxut a taw, waa nag effort la boo xam ne day wane ne nag maa ngi waaj a taw. Su ko defee ñu yor seeni bagage tey bañ mu tooy, ñu man koo teel a defar. Ku sa kër jege nga teel a daw, ku sore woon it nga teel a wàcc, teel a mën a teel a jël.
Waaw.
Tu ko loolu aw xiin di jariñ, waaye taxut a taw. Yàlla mën nay taw te du xiin. Kon sabab lu day baax mooy jàkk jaa ngi yëngu te daawu ko def, yéen a ngi ci biir, ku mën a génn génn. Ndax génn googu noonu génn yàgg ngaa julli te daggoo ko, te dagg gi nga ko dagg nganta tax du topp sa bakkan. Ni ma la ko mën a xamee ne daal mu ngi mel ne tey jii luy gaañe daw di ñëw, nga toog fi nga toog. Boo mënee daw ba raw da nga koy def. Kon bu jàkk ji dee yëngu tañ mën a génn nañ génn, buñ génnee defar seen julli, ndax julli moom du tay rek, tay rek lañu ko dégg. Li nga paase la ak li ci sa kanam. Kon tay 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 rek mënu fee yàqoo. Na moo tax bu fekkoon ne julli ragal la gële, kooku moom liñ ko daan wax mooy ñoo xam ne ay yéefar lañ, mën nañoo topp sa gannaaw. Léegi su boobaa bu ngeen fekkee ngeen war ca kaw warin woowee mën nga caa jullee julli bu leer na boo wàccee mën naa am ay fekk la faagaagal la, mën nga caa julli. Ndax li fekk li ngay jullee mi ngi laal suuf rek mën ngaa julli. Moo xam ak garab la, moo xam aw fas la, moo avion daal la ñu wax ne mënta ne, ndax daa laalu dara ci suuf si. Waaw, ba ci bateau yeeg yëpp mënees na ci julli. Kon même bu Sëñ Tuubaa bi ñuy wax ci bateau beeg yooyu yëpp ak baaxam la, waaye biir bateau bi sax mënees na ci julli. Ndax léegi ndox mi noonu mu saxee dafa jàll. Moo tax ab étage ñu mën a julli ca kaw kaw li kaw, troisième étage mën nga caa julli, ndax premier étage bi sampe ci suuf. Waaw.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Mass Gueye ci tontu bu leer boobu. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, mbokk mi moom nee na li muy laaj mooy lan mooy àtte góor gi nga xam ne maanaam dafa magal, dem na ba âgé daal, waaye taxul mu nangu ko, rawatina itam mu dem ba nga xam ne xaj na doxinu jamono ji rek dem na ba bëgg ci soxna yu yees yi, soxna yi 2023 yi, ba tax maanaam moom muy ñuulal ay bejjaawam, maanaam moom foo ko fekk day ñuulal bejjaawam, te it du def daal maanaam definu mag daal. Boo ko xoolee ba ci doxinam waxinam, muy laaj ba xam lan mooy àtteb sariya ci kooku nga xam ne mage na waaye nanguwul ne mage na, ndax day ñuulal ay béjaawam ak ila axirihi. Sëñ Mass, loolee laaj.
Waa jërëjëf. Ki nga xam ne dafa mage ba noppi te nanguwul ak mageelem ak mageem, ñàkk a nangu ak mageem moom dara néew ca. Mage ba noppi te nangu woon a dangaa mage, dara néew ci, ndax bari waa na ñu naan nun sën yi te am na 50 at.
Déet waay.
Te foo waxee nun sën yi lay wax, nun sën yi nga de ba léegi moom nangut a déplacé wu, nun sën yi rek. Te sën yooyu muy wax nun romb na ko bu yàgg, ndax 40 at boo ko si am léegi sam xëy jeex na, ngont me ci des. Ku ne ca ngont nag boo bëggee tudde sa bopp sën mun ne. Léegi nag la araam kay mooy ñuulal kawar, ndax war la, ndax ki la gis dafa jàpp ne bi jaawoo goo ndeket romb nga bi jaaw, weex nga tàll nga ñuulal ko. Boo gisee kawar tent ko bon araam, foofu lañ koy araamale. Mooy koo xam ne dafa bi jaaw ba noppi di nëbb bi jaaw, dafa araam, ndax dafa mel ne ku bon ba noppi di wan ak baax. Loolu wor la, dafa araam. Kon la gënoon ca moom rek mu bàyyi kawaram ko noonu tey gone gone lu amul problème, mën nay entraîné, mën nay doxee nu mu ko neexee, waa lépp tegu ci jub rek. Waaye nag di ñuulal kawaram ngir naxe, Wor la. Ndax day dafa nëbb loo xam ne daa war a feeñ. Kon bi jaaw képp kuy ñuulal def yaa ngi araam. Da nga koy bànnoo ne mu weexe mu weexe ne te xam ne Yàllaa ko weexal, ñuulal na xëy na weex ba kooku ci weexaayam.
Ci
Waaye kon daal gone gone lu moom araamut. Waa nag di def pexe yoo xam ne day tax nuru gone dafa araam. Mooy jël sa bi jaaw di ko ñuulal. Di ci Tent boo xam ne day ñuul ba ku la gis day jàpp ne kii gone ko ndaw la, demagul fenn.
Di ko ñuulal.
Loolu wor la.
Loolu war la.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu boobu, yaakaar naa leer na naññi. Ba léegi rek di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen rajo Bawal Média ci 88.5. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti di teewlu rajo bi, ku ci am laaj it bu la neexee mën ngaa ñëw bokk ak ñun jataay bi ci 88 628 19 05. Moo xam nga am laaj, moo xam itam nga bëgg a dolli ci waxtaan wi dara, ñu ngi leen di xaarandi incha allahu taala. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass Gueye ci tontu bu leer boobu. Xam naa sax laaj bi ci topp du sorek boobu jàll. Kii moom li muy laaj mooy nee na lan mooy àtte soxna si nga xam ne moom it xaj na dem na ba toll ci ay at, sëyoon na feneen ba jot faa am ay tuut tànk, bi maanaa ay doom, waaye gis na ki koy bëgg ba tax maanaam mu koy nëbbu ay doomam, maanaam nga xam ne jot na am doo ay doom yu mag daal, waaye mi ngi koy nëbbu ki koy bëgg ngir bëgg, ndax xañ na jàpp na ne bu xamee ne am na doom yu mag du ko takk, ba tax mu di ko nëbbu ay doom, ndax am na ñetti doom ba ñeent. Léegi nag muy laaj ba xam loolu lan moo ci àtteb sariya.
Waa jërëjëf, xam nga sariya moom ci wàllu ngoro, moo xam góor gi la moo xam jigéen ji, maanaam day bañ ñuy nëbb dara, daa bëgg mu leer. Jigéen joo xam ne dangay sëyi ba am ay doom, moo xam ñaar la, moo xam ñett la, moo xam ñeent la, képp ku lay bëgg nee ko man de jotal na ma am borom kër ba Yàlla dogal na am naa fa nangam ca njaboot. Su lay bëgg-bëgg la ca loola, su lay bàyyi bàyyi la ca loola. Waaye su ko nëbbee, du nëbbee doom yi ba tax mu dugg ca sëy ba, góor gi jàpp na moom ab jànq la yor, ndekete ab jeeg la yor. Su boobaa lum sëy sëy ak moom, bis bu yëgee ne ab jeeg la, bu ko neexee wecc ko, su ko neexee nag mu muñal ko continuer. Waa daal wor saa yu feeñee ci ab sëy kum neex nga baax. Bu fekkee góor la goo xam ne daa yoroon jabar ba noppi di ko nëbb jabar ji, saa yu ko ndaw si yégee bu ko neexee génn ci sëy ba. Sëy daal li ci lislaam wax mooy moo xam góor gi moo xam jigéen ji la, bu wor amee wor, bu wor feeñee comme neex nga génn ci. Kii woree moom dañ ko war a baax. Mooy jigéen ji nga xam ne dafa am ay doom ci ab sëyam, ka koy bëgg ma nëbb ko ko ba mu jàpp ne kii ko musta am jëkkër la, ndekete amoon na ay doom ba ñett ñett ak ñeent. La gën rek mooy ah man de sama njaboot gi moom am na sëy woon naa barab sàngam, am naa fa ay doom. Su koy takk takk, su ko takkul moo xam ne lii saa li mbirama. Waaye su fekkee ne ko nëbb njaboot gi, léegi ji góor gi la ñuy xool, góor gee ci des. Su fekkee yëg na ko, bu ko neexee continuer, bu ko neexee taaw, ndax war na ko moom ndaw si. Bu dee góor la it, bu fekkee daa am lu mu nëbb ba mu feeñ, ndaw si lay des. Su ko neexee continuer, bu ko neexee génn ci, te du fay dara. Mooy lii ñuy wax naan na ko delloo alal du fay dara, ndax góor gi da koo wor. Kon daal wor dañ koy bañ ci sëy. Sëy moo tax li ñu bëgg rek lépp leer.
Lépp leer.
Góor gi daal yor na ñaari jabar, ne na ko yor naa ñaari jabar, kii nga fee, kii nga fee, wala ñu nga ci sama kër ñoom ñaan ñëpp. Muy bëgg bëgg, bu bëggul bàyyi. Lii la lislaam bëgg mu leer. Boo gisee nag sëy yu njëkkee daan yàgg, mag ñi dañ la daan wax, dañ daan yor million wala 50,000. Nga jàpp ne ko ñàkk la fekk ko am la. Boo dikkee ci kër ga mu doole ca 50,000 yooyu, 10,000 muy 300. Ñu def ndànk par ndànk, saa yoo xëyee di gis lu gën a sedd sa xol. Nga ne da ngaa jàpp ne ko amut la, ndeket am na, dala ko nëbb. Bu dee gone léegi nag doo yor dara ba noppi di yor yorlu.
Waaw.
Léegi bu ndaw si xëy sëy see nag, ab saabu la lay laaj nga gàntal rek mu génn ci sëy bi.
Dëgg la de.
Ndax lu koy waral mooy xuy kamaj googu, lu koy waral ci sëy yu bare bari di gaaw a jeex, looloo koy waral. Ndax moom comme dalaa amoon ci yow yaakaar, jàpp na kër gee yaa ko moom. Ndax am na ñoo xam ne fi ne nii dañuy nekk fu ca dëkk fu sori, fu xaw a doy waar, fu suufee, di kaw kawalu kawe kawalu.
Cey.
Gis naa ci koo xam ne bi mu sëy see ndaw si, bi mu sëy see fekk booba kër ga daanaka la Yàlla xam doo def waaye jaar jàll. Te waa ji li mu ko gëm loolu mooy étage ba nekk foofu sunu kër.
Ëpp naam de.
Ba takk ndaw si, ndaw si kër ba mu sëy see def na topp yi bàyyi leen, bu leen dem bàyyi ma fi.
Déet waay.
Mook topp yi fi ni ba waa ji ciitale ba ngoon jot. Rey ay la muy rey defar ba bu kii ca ngoon nga la ànd ak topp yi ñibbi.
Allahu akbar.
Ne du ngeen ma fi bàyyi.
Seet.
Ndax doy la ci moom sëkk, ndax kër ga ñëpp a koy waxtaan. Waaye bu ko ne woon nun de yorunu dara.
Waaw.
Dañoo baax. Suñuy kirti nding leen yor ak suñu néegi ñax. Bu ko ca bëggee bëgg ko, bëggul bàyyi.
Waaw.
Kon nag Kon nag di nëbbu daal, lislaam day bañ nëbbu.
Am na solo de. Dëgg la.
Daa bëgg muy leer. Moo te ji loo ma jox baax na ñooyam. Lislaam lu leer la bëgg sëñ Seydina. Fi ne ji ba ma la doon liggéeyloo dara nga ne ma ñaata laa lay fay, ma ne la loo joxe baax na, déer lànkal. Loo joxe baax na, lislaam bëggul loolu. Dafa bëgg kay ma ne la Bu dee yeneen gars yi de 200 lañ may fay. Waaw, comme yow la, boo ma joxee 100 ma jël. Su ko dee yow yaay toog ba mu ne la ah, comme gars yi 200 lañ daan dafay daal, danaa la jox 150. Mu leer ma ne man li may def bu ma noppee rek am 150. Waaw, loo joxe baax na. Maa ngi naan gars yi xam naa 1000 lañ ma daan jox, waaye xam naa xëy na sëñ si dinaa jox ma 2000. Gis boo ma joxee 100, bu ma la mënee du kurfañ kurfañ la, te maa ko teg sama bopp, ndax maa la wax loo joxe baax na. Ndekete man bi may wax loo joxe baax na, maa ngi koy àpp foo xam ne fi ne moo tax sax ñuy bañ nit ki góor mbaa jigéen wala mag ne ànd ak yow wala mu nuyu la ngay wokkatu. Dañoo bëgg nga xaw a fixé sa loxo yi, ndax wokkatu googu day mel ne da ngay làmb sa poos, yaa ngi tas yaakaaram.
Cay waa jëlee.
Dañoo bëgg nga bàyyi wokkatu bi, ndax sa poos bi boo làmb sa pooj bi rek mu jàpp ne dugal nga loxo bi ci poos bi.
Dëgg la de.
Joxe waaw, su ko defee boo tasee yaakaaram ci noonu rek da lay jéppi.
Ak wér.
Kon nag noonu ay mbir la yoo xam ne yu mat a leeral la.
Yu mat a leeral la.
Mbir mu mën a doon daal, nee ko déedéet, loo joxe baax na moom du ma tudd. Moom kay waxal li ma la jox moo Mu tudd ko nga def loolu la lislaam d'accord.
Waaw.
Mais d'accord loo joxe baax na. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mass, jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ci laaj boobu, barakallahu fiika, jërëjëf, am na solo lool, jërëjëf. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na soxnaam dafa am tuut tànk, waaye nag ay seex la am, te moom amul lu dul njëgum benn xar, muy laaj ba xam ndax menn xar mi mën na cee tudd seexam yooyu wala déet. Sëñ Mass, loolu lay laaj.
Waa jërëjëf, xarum tudd suna la. Suna du farata.
Du farata.
Boo ko mënee war na la, boo ko mënul wàcc na la. Léegi comme ay seex la te amul lu dul mennam xar, day rey xar mi yéene leen ko. Sama ñaari doom yii ñoo tax ma rendi xar mi, moo tax ma rendi xar mi fi ne dong la. Xar mi moom doom yee tax nu rendi ko rek. Boo amee nag ñaar moo gën, moo gën lañu wax.
Moo gën.
Xam nga day am loo xam ne te ji ñu ne la ah, boo duggee ci minicar yi de fay 3000, waaw, bu fekkoon mën ngaa dugg ci oto yu ndaw yi de moo gën nga fay 7000. Moo gën nag day fekk nga man ko.
Waaw.
Soo ko mënul, li nga mën ngay def. Xarum tudd moom suuna la, du farata. Lay farata mooy wutal ko tur bu baax, tur bi ngay wax. Waaye xar mi moom suuna la. Moo tax sax ci aada ji mooy bu kii tudd buy tudd da ngay gis gaa yi gaaw tëral xar mi, yor paaka bi naa digloo leen. Su ko bu ne sëñ diw lañ ko tuddee rek, mu daal di bisimilah gaaw. Mel ni bu tur wi daanee te xar mi diwul rek da dut baax. Te bu la neexoon fi ne tey ji nga tudd liir bi 11 heures ci suba, xar mi bu subaa nga rey ko. Bu la neexoon tudd liir bi midi, 1 heure nga rey xar mi. Bu la neexee tudd liir ba noppi dem ci dara wuti mu xar.
Ah, kii ma la sëñ ma.
Te aada nag moo température moo tàmmal nit ñi ba xam ne jàpp nañ bisimilah gi tifli gi xar mi waraan.
Moom koy day mel ne sax dañuy sàpp Am na ñoo xam dañuy sàppe sàppe goo xam ne.
te du ca dara. Billaahi.
Sàppe gi day tàmbalee ci saal bi.
Du ca dara.
Dem ba ca biti.
Dañ koy sàppe, maanaam kii ne ca wetu kay tudd, kii nekk ci biti, kii ñu koy jokk jolante ba ca xarma.
kii ne Bisimilah.
Waaye Yàlla xam ne bu leen neexoon ñu tudd ko ba noppi dem ca dara ga wutum xar.
Yàqu ci dara.
Bu leen neexoon fi ne xola, am na doom yoo xam ne fi ne mën nañoo am 4 at. Ba ko juróomeel nga da amum xar rayal ko ko.
Cay.
Moom li am solo rek mooy xar mi daal xarum tudd la, dañ ko rey ngir rek tur bi, dara jaale ko tur bi, suuna la. Waa du farata.
Du farata.
Kon nag ku am ay seex lijjanti lijjanti mënoo am ñaari xar, rayal men.
Rayal men.
Bul lebi, bul dugg loo mënul. Mel mi doy na.
Men mi doy na.
Soo ko manee nag moo gën ku nekk am xaram.
Tubaarkàlla.
Xar mii diw sangam min tuddee nu ngoy laa ko reyal. Xar mii min tuddee mati laa ko reyal.
Waaw.
Waaye ci kaw nga man ko.
Ci kaw nga mën ko. Jërëjëf, ci kaw nga mën ko. Jërëjëf sëñ Mass, yaakaar naa kon tontu boobu leer na naññi. Di gërëm bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen rajo Bawol Média ci jataayu diine. Ñoo ngi sant bu baax nag di gërëm mbokk yi teewlu yëpp, waaye di ziyaare sunu baay Assane Gueye, sëñ Mass. Touba Mbusoobe day topp jataay bi, ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax. Jataay bi ñu weesu rek wala ba ca topp duggoon na ak Baye Seex.
Waaw, Baye Seex Gueye.
Waaw, mu ngoog, waaw, borom ëttu Baye Seex, ñoo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara, di ñaan suñu borom gën koo yokk te gën koo taxaw. Ndeysaan ku ñàkk ñaan, ndeysaan te laabiir lool. Baye Seex, noo ngi lay ziyaar bu baax, di bég lool ci bàyyi xel gi, waaye tamit di ziyaare sëñ Modou Thiaré, mooy it borom Sifa Sudur, day topp jotaay bi lu bare bare bari.
Waaw, ndeysaan, xam naa ne comme noonu ko sëñ Siid naa waxee rek, di siyaar baax baax soxna May, noo ngi lay siyaar baax a baax a baax, ndeysaan, di ko ñaar baax baax soxna May Diouf, mère May Diouf, ndeysaan, nekk fële ca Baye Fall ga. Ndeysaan soxna la soo xam ne buñ xësee tàmbale rek day daal taal rajo bi ba keroog émission bi di jeex. Noo ngi lay siyaar baax mère May. Ah, di siyaar soxna Dior Gueye, soxna Ami Ñang, ñooñu sunuy soxna la, noo ngi leen siyaar baax ak mboolem Ñi diglu rajo bi ñëpp. Di siyaar gaa yi nga xam ne it ñoo nekk fële ca ndeysaan maquette ba. Marché Ocass. Ndeysaan fi ne ñooñu. Sëñ Seydina, mën naa ne la ñoom it dañuy diglu émission bi lu bare bare bari. Ba tey ji rek am na ci koo xam ne dama daje ma marché rek, mu jàpp sama loxo bi ba sori na ma, man de seen émission bi soo tàmbalee damay bàyyi mboolem lu ma jàppoon, ñëw di leen diglu te duma ci dégg dara lu dul dëgg gu dëgg. Ndax man ne nee nañ ko noonu doon jayaate. Te lu leer rek. Te la taxoon ma wax ko bokk na ci fi ne man léeg-léeg ma supporté benn doomu aadama ci sama warukaay, ma wàcc mu ne ma Yàlla la seen diw fay. Man ko wax nga lu rafet, waa taxal ma wax ak yow. Day wax Yàlla na la Yàlla fay ci barkeb sëriñ diw, waaye dindeeg def moom Yàlla la. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy ñaan def na tawil la naa xumra naa sëhi la naa baranan woobu la naa rusda wa tawfiixa.
Yàllaahu.
Bi nga xam ne day ñaan muslu daf na wa kon muhisan la naa min sirri siyaatiri ma sari famin wa sari xay nii.
Yàllaahu.
Bi nga xam ne day ñaan ñu alagal ko noonu wa damiran ku la daan tudd bi naa xablal wusuli la naa.
Yàllaahu yàllaahu.
Bi nga xam ne day ñaan xiwal wafta la naa kula babin ku tafaatuli saalin min xayraati.
Yàllaahu.
Kon léppam Yàlla la ko doon ñaan.
Allahu akbar.
Moo tax ma ne ko da nga ma naan Yàlla na la Yàlla defal nangam ci daraja yi Ndeysaan, ndax su ma la wàccee rek bàyyi la nga dem ci noonu, damay xam ne ca nga nar a dëkk.
sëñ diw.
Am na ci maire yoo xam ne di wax ah bu soobee seen diw de dinaa ko def, te Sëñ Tuubaa bi muy wax def na wa insa rabbi ubayun, ndéem soob na Yàlla saa borom danaa ko leeral.
Insha rabbi Ubayyin.
Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii ngeen gi mbindeef, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mii ngeen gi mbindeef, keroog ba mu waxee ne bu subaa ma tontu leen. Ah, gaa yi laaj ko sul xarne ni ak ashabul kahfi, mu ne bu ma xëyee tontu leen, waaye boole ci bu soobee Yàlla.
Moom Muhammad.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem na ba bis ba dil si, mënut a tontu ci sul xarne ni, mënut a tontu ci ashabul kahfi.
Lu waral loola?
Yàlla seetaan ko. Xam nga Yàllaay xam le.
Dëgg la.
Mu teg si ko seetaan ba xam moom lu muy tontu.
Ci
Ba mu toogee ba sonn, Yàlla wàcceel ko affaire bi, ne ko sul xarne ni borom ñaari bii jën la woon. Xam naa jamono juñ toll ko fi nit ku fi yoroon ñaari bii jën moom da nga teel a siiw. Te sul xarne ni gone la doon ña saxaale ñaari bii jën. Sul xarne ni ñaari bii jën la judduwaale. Yaayam yor ko di ko boot, di ko toppatoo ba mu doon ponkal yilif dëkk ba te kenn musu gis bii jën. Xam naa bu doon jigéen yi léegi yi nga xam ne danaan sama doom ji de juróom benn baaraam la yor. Baaraam dong su ndaw dañ koy siiwal.
ñoom ñoo Ñoom ñoo koy siiwal ba dara Waxuma laa ki béjjën.
Waaye bii jën. Bii jën laa la wax.
Cay waa ji.
Sul xarne ni ñaari bii jën la yor, dem na ba yilif dëkk ba te kenn gisul bii jën. Benn bis lay kaalawu rek, benn waaye dugg ci néeg bi te fëggut. Bi mu nee saax gis ko muy kaalawu, mu gis béjjën rek arrière, mu ne ko kaay, bis boo ko ŋaama rey la. Sama yaay yor na ma ba faatu, mook sama baay ñe fi ba ni ma yilifi dëkk bi, kenn mu sa gis sama béjjën.
Ndeysaan.
Tey boo ko waxee rek ma rey la. Waa ji dem këram si siit na mënta lekk, mënta naan, ndax day lekk ba mu yàgg mu xalaat affaire bi jóg. Day naan ba mu yàgg mu teggi pot bi.
Ndeysaan.
Nelaw ba mu yàgg mu ne bërit, ndax bëgg naa nit la affaire bi. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne buy bëgg a wax dara day ree.
Dëgg la de.
Ba sëpp jara ñu ne ko waa yow lu xew, mu door a wax.
Dëgg la
ndax affaire bi day gës ci biir bi. Loolu ñaar ganaar day gës ci biir bi, foog mu wax.
Allahu akbar.
Léegi mu toog toog ba mu yàgg rek mu dem ci àll ba daal di wëy sul xam ne borom ñaari bii jëndi, waaye sonn naa, ndax bëgg na koo wax te foog mu wax. Ba mu ko defee daal di suul affaire ba, maasale ko daal nañ ko gas suul. Moo tax ñu wax wax ji nañ ko gas suul.
Allah.
Saa yu affaire amee rek nañu ah wax jooju nañ ko gas suul.
Cey, mbaa foofu la jógee.
Léegi bañ ko gasee suul nag.
Gas suul foofu la jógee.
Waaw, gas suul. Léegi nag ba loolu amee taxul lu yaara na rasuli la. Ndax Yàlla fi ni kooku dugg ci néeg bi noonu ak heure boobu Yàlla la neex. Ba mu ko suulee nag mu sax ab bant. Def ñaari bii jën. Benn saama fa jaar na, waaye bant bi moom rafet na ni daal koy dagg. Ba mu ko daggee Yàlla xiirtal ko ci mu wal ko. Ba mu ko ne pépp mu ne sul xar ni borom ñaari bii jën. Mu ne i mbiib gaa ngi wax di. Mu walaat ko mu ne sul xar ne nii borom ñaari bii jën yi. Léegi nag am benn waay bu ko dem ci sul xar ni wax ko ko ne ko am na benn sàmm bu ne ca àll bay sàmm, yor na bant boo xam ne saa yu ko walee dinaan sul xar ni borom ñaari bii jën. Mu ne ko wol leen ma ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ne ko walal ma dégg. Mu wal ko, mu wax ko. Mu daal di woolu waaja ko gisoon bii jën yi. Mu ne ko Yàlla xam ne ni musuma ko doomu aadama. Dem naa ba ca àll ba nag ba ma jaaxlee, mënatuma tëdd, mënatuma lekk, mënatuma nelaw. Ma suul ko fa.
Dëgg la de.
Ma gas ko suul, na wax dinaa ko gas suul. Mu ne ko mu yabal yeneen sàmm bi mu wax fam ko daggee muy foofa.
Muy foofa.
Mu ne maata yi.
Fañ ko suuloon.
Waaw, léegi sul xar ni léegi wax na dëgg, maata yi damaa yor bi jën. Sul xar ni moo yaa jooja ak maa jooju moom ngay dégg moo leen baare. Ñaari rab yu garaaw yi nga xam ne buñ génnee dëkk buñ romb lekk ña fa nekkoon ñëpp, géej gun romb naan la ba nga jeex door a jàll. Sul yaa jooja ak maa jooja ci Alxuraan la ne ñaar ñooñu sul xar ni moo leen baare. Moo tabaxlu ay kii ay weñ yoo xam ne da koo tegale, teg ko teg ko teg ba ca kaw. Mu def mu sotti ca beteex, togg ko ba mu ne këkk, ba mel ni miir boobu dëgër këkk, ba xam ne ñaa yaa jooja ak maa jooja mënuñ ko bënn. Mu daan waa dëkk bi noppalu leen te ne fi baare naa ñooñu. Ñooñu nag bu àdduna waaj a tukki dañuy génn. Sol xar ni moom yoroon na fi ñaari béjjën.
Kii la Yàlla moo ko yonte. Léegi yonte bi sa sam nag bëggoon leen ko leeral te léegi mu beneen bi ay gone yoo xam ne dañoo nekkoon ci dëkk ba, seen baay ak seen maam ñoom daal jël buur ba def ko Yàlla. Léegi lu mat juróom-ñaari gone formé dikk na buur bi doo Yàlla. Yàlla xalaqa samaawaati wal ardi.
Waaw.
Kooko bind asamaan moo bind suuf, doo Yàlla. Buur bi ne leen man ngeen wax doo Yàlla. Seen baay wax man Yàlla laa, seen maam wax na man Yàlla laa, ngeen ne du ma Yàlla. Ay gone ngeen, dem leen ba suba ma lijjanti leen. Xam nga gone ngeen, du ma leen rey ci guddi gi. Gone yi génn naa li wóor. Nan génn dëkk bi. Bu nu ko génnul dana nu roy bu xëyee. Ñu daal di génn daw. Ban dawee ne ba dugg ci genn kàmbu far fa dee.
Ñoom gone.
Waaw. Waa nag ci biir dee googu sun borom da leen din wëlbati. Nga ne nëbbu nu daal nëbb.
Waaw.
Sun borom kay yonte ba sallallahu alayhi wasallam nëbbu ñu mu di leen wëlbati ndànk fan xam nga ñaata at lañ fa am? 300 at. 300 at am nañ ko ci biir kàmb googu yu teg. Léegi ba suñu borom dogalee benn bis mu dekkal leen. Ñu daal jug daal ni waaw ñun xiif nañ de. Sa waay. Waaye du wuti lu lekk. Léegi nag comme jamono yi jógee ci dëkk ba di daw booba ku muy wax noo koy wala keneen moo yoroon li nga xam ne mooy sunu borom dogal na kooku moo yoroon maanaam moo daan jaay passion foofu. Ba sunu borom dogalee kooku di jaay passion, ñu daan ne kenn ki jëlee ci xaalis bi nga dem jëndal nu foofee añ, ab añ. Nu añ xiif nan. Waa nag na nga nëbbutu de bala laa buur baa yëg. Ndeke da buur ba moom di 300 at déene bu yàgg ba fukki buur ak ñaar remplace ko.
Ci ginnaaw bi.
Ci gannaaw bi. Léegi waa ji nag bi mu dikkee ci dëkk bi di jënd, daana ndaw si jaay ma palaatu ceeb bu jar. Ndaw si jaay ko, mu jël xaalis bi jox ko. Ndaw si ne ko sàcceey, ndax xam xaalis boobu xewi na. Xamatuñ boobu xaalis. Mu ne ko moo ne soxna si man du ma sàcc. Noonu danoo xiif rek. Mënoon naa dikk jënd ceeb. Mu ne ko lii ab xaalis la. Lii mooy sab xaalis. Mu ne ko ah man de lii lañ ma jox. Ndax nun buur saaga moom doon dàq. Ñu ne ko yée kon yéene yi ñama daan dégg. Ndax xam nga même ne tey jii ñu naan la ay sëñ Daaru Asan Njaay ñoom ak ay maam Cheikh Rafal, xam nga noonu fekkewuñ ko.
Waaw, waaw, waaw.
Waaye nag boo nee maag ñoom a àndoon danañ ne i ñooñu yow nu xam nañ leen de. Rek gaa yi daw daal di ànd ak moom. Na ko nañ dem te ñooña nga war na ko. Ñooñu nun yàgg nañ ko dégg nañ suñu maam di ko nettali. Ba nu essayé ca kàmb ga nag mu ne leen xaaral leen ma ma dugg. Ba mu duggee rek ne la gaa yi ñëw na ñu deeyaat ñoom ñëpp.
Ñu dee ñu ñëpp.
Ñu deeyaat ñoom ñëpp. Ñooñu am na fa 300 at. Ñooñu nag lañ daan questionné Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne leen dinaa leen tontu. Waa gis nga ba ko suñu borom nettali affaire ba ne ko ba noppi lu mu ko wax. Wala taqulunna li shay'in inni faa'ilun zaalika gadan illaa an yashaa Allah. Bul waxatu lu jëm ëllëg te waxoon dem soob na ma.
Allahu akbar.
Loolu la ko wax de. Kon wax moom day soob Yàlla. Moo tax boo ne ba soobee seen diw, ah wax dëgg da ngaa topp sa bakkan, waaye seen diw am na soxnaam su dem te neexu ko. Mbaa rakkam, mbaa magam, mbaa te moo ca topp. Kon dem moom soob soob rek, Yàlla rek lay soob. Yooyu nag ba ma ko dee leeral, am na ñoo xam ne moom ñi ñemee dëgg dañ lay bëgg, waaye am na ñoo xam ne dañ i waaye zéro. Yàlla rek lay soob. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy am 63 at, saaba yi am toll ci 10,002. Xam nga koy daajale benn saaba, ñaar, ñett, ñeent ba 40. Nga dem ba am 10,002, noos jot na noos. Ndax jamono yooyu lu mu tàllal loxoom rek ñu defal ko.
Waaw.
Waaye foofa la demee.
Ndeysaan.
Foofa la malaakal mawti ñëw rek ne ko ah dem. Waxtu tàkkusaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nodd nañ mu bëgg a jóg sax waa mënut a jóg. Dara tëddaat. Bilaal nodd lu yàgg taxaw di ko xaar. Mënut a génn. Léegi nag ci la Sidna Omar bëgg a kabar, mu ne Babacar, Babacar. No. Omar daal ne ki ko ne woon demal ci kanam. Bu ma xamoon ne du ndigal du ma ko def. Moo tax bi mu faatoo ñu ne Babacar bismillah, ndax yow la mujj a waxal. Yow la joxoon ndigal ci nga jiite mbooloo mi, kon jiiteel. Moo tax moo doon xalifa bi mu njëkk a doon wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bokkut ak moom dara. Xanaa may ko doomam. May na ko doomam muy sunu yaay, ndeysaan. Kon loolu li am solo rek mooy àdduna yeete te Yàlla tax dafa am solo. Ndax nit ñu bari dañuy nelaw seen siit naa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci biir nelaw yi nag ku dee da nga yeewu. Waaw, day fekk ritu passé.
Annaasu niyaamun.
Waaw.
Fa izaa maatu intabahu. Ci Yàlla.
Nit ñi dañuy ne la waa ku dee yeewu. Kon ñi am ay xam-xam ko su néew nañu yeete. Wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illaa maa shaa.
Ndeysaan.
Xam-xam kenn du ci am lu neex Yàlla. Kon bu la ci Yàlla jagleelee dara dee ko xamle.
Dee ko xamle.
Soxna Gade Bousso mi nga xam ne moo wàccub liggéey. Yàlla na ko Yàlla yërëm tey ji.
Amiin, amiin, Amiin.
ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yërëm mboolem ñam fa fekk.
Amiin.
Ak ña ko fa fekk.
Amiin, amiin.
Te ku nekk xam ne ne kilifa yu mel noonu lu ne lañ fi bàyyi.
Dëgg la.
Oto yeeg.
Wallaahi.
Kër yeeg, xéewal yeeg.
Ndeysaan.
Lépp, lépp, lépp.
Cey Yàlla.
Taalibe yi yoroon seeni million di la ko jox sax ba ngay dem doo leen tàggu. Malaakal mawtu moom bu ñëwee bu dugg ci kër kenn du ko gis, waaye bu génnee ñoo xam ne ñëwoon na ci kër googu.
Ci Yàlla.
Kër gu muy dugg kenn du ko gis. Waaye bu génnee rek ñoo xam ne ñëwoon na fa. Kon Yàlla rek di Yàlla. Kon koo fi gis bisum ngénteem, xaaral bisub dëjëm. Kullu nafsin saa'iqatul mawti. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax fas leel jisma Xay su rooxo faara xëni fil xabri laa tuuli dëxra yàllaaw. Sunu borom, maa ngi lay ñaan man Sëñ Bamba. Wax fas leen gis ma, Yàlla nga ma sàmmal sama yaram wii. Xay su rooxu boo xamee ne sama roogi faara xuri tàqale ko naag sama yaram wii.
Ndeysaan.
Fil xabri bu ma duggee ca bàmmeel ba. Laa tubli dëxra yàllaaw, Yàlla boo ma fa nattoo.
Ndeysaan.
Te laa tat mu ma ne mahi, Yàlla boo ma booleeg dara loo xam ne day ànd ak man. Maa xaju raw lépp loo xam ne dinaa ko gis. Balik fen ku la ma ak saw Yàlla musal ma ci mboolem lu ma ragal. Ah, wa najjini wa jami, musal ma musal mboolem jameel muslimina. Maam wa najji waalidati sama yaay. Maam Jaara la ñaanal de. Ndax booba Maam Mor Anta Sali wàcc gudub liggéey. Ndax bi Sëñ Tuubaa bindi sindi di ba Maam Jaara Buso wàcc liggéey, waaye Maam Mor Anta Sali toogaat na fi 19 ans. 19 at Maam Jaara Buso ak Maam Mor Anta Sali sore nañ ko.
Ndeysaan.
Kon loolu li mu firndeel rek mooy mbir yi daal da nga xam ne nag Yàlla rek di Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla rek di Yàlla. Te yow mi sant nga Yàlla, xam nga ci dara. Xam naa ci dara, keneen xam ci dara.
Dëgg la de.
Ndax yaakaar naa toog nga lu mat weer woo xam ne demoo di ko.
Wallaay ndeysaan.
Te lépp sant Yàlla. Keneen noonu, keneen noonu, si te Yàlla rek di Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te guddi googu nit ñi danañ nelaw te doo nelaw.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi tëdd, nday yeeg baay yeeg rakk yeeg xarit yi, ñëpp a ngi nelaw. Ngay xoole. Ku def loolu Yàlla. Kon Yàlla moom foog nu wéetal ko, bu loolu rek la, amul leneen.
Ndeysaan.
Ndax fi nekk fii nu nekk nii, studio bi li muy yaatu yaatu, du tee rek boo waree ñaq rek nga ñaq doo xib. Waaye xoolal baax mi rek ni mu xate, amul fenêtre, amul buntu, amul dara. Te fii fenêtre yeeg nangam nangam yi bari na, nangam nangam, fu ngelaw li jaar bari na, te fii amul air. La koy seral nag moo jëf ju baax. Kon nañ delloowaat Yàlla suñu borom, xam ko rek mu moom.
Waaw, tubaarkàlla.
Waaw.
Tubaarkàlla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Jataay bi daal jataay bu am solo la, ndax jataay bi boo ko xoolee ba ci biir daf lay dolli tawxiid. Xanaa kay ku déglu la ñuy wax, ku dégluwut, waaye ku déglu moom di nga dégg dëgg. Te it képp ku déglu te am yéene jariñu, incha allahu taala di nga jariñu. Ndax boo teeloo kàddu yi, ni nga ko tàmbalee ci ak njëlbeen ba fii mu toll nii, daanaka dëgg rek nga fi wax. Te loo xam ne daanaka boo ko seetloo day dellu ci alxuraanu karim, ci téere borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne moom rek mooy dëgg. Kon daal day mel ne jataay bi mooy jataay bi lay dolli tawxiid, jataay bi lay yokk ngëm, jataay bi lay ràññeet leen lu baree bare bare ba nga xam ne leen lu nekk di nga ko teg place am, di nga teg sunu borom place am, nga xam ne moom rek mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Donte itam moom sàkk na aw gaayam, defal leen ay jagle, kenn ku nekk moom lu mu la jagleel, waaye nag dafa am loo xam ne moom kenn mënu ko caa wóotu. Waaw, ndax moom mooy sunu borom subhaanahu wa taala, mooy Rabbul arsi. Kon da ci am loo xam ne moom rek moo ko moom. Kon nag teg ko place am, jox ko li mu moom, wéetal ko, day mat a ràññee. Waaw, kon ku dégg nii nga waxee nii dina gën a xamaat bu baax a baax a baax fan lay teg sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax fi mu ne nii yaa ngi koy xeeb, waaye njàngale mu am solo ngay def. Donte itam xañ na xeeb gu xeeboo ko, ndax ni nga ko leeralee maanaam ci ki nga doon yóbbaale ci sa daamar googu, nga dem ba wàcce ko, mu lay ñaanal ne yal na la sëñ diw fay, kooku jubbanti nga ko, te it da nga koo jàngal. Te it mbooleem koo xam ne jamono yooyu ma nga fa woon dina ca dégg loo xam ne dana ko jariñ. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na sunu borom yokk xam-xam bi, guddal fan wi, wéree cër yi ci barkeb sëriñ bi. Kon jërëjëf. Bu ko defee itam di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu jataay bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñoo ngi ziar bu baax nag waa kër Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké, daara yi Munaaru Bunaan. Ñoom it ñu ngi topp jataay bi ci jumtukaay yi, ndax dafa mel ne maa ngi seen ñuy def ay signe ni ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon xam naa sëñ Mass, xam naa jamono yi sax waxtu waa ngi xocc bu baax a baax a baax. Xanaa kon ñu jéem a àggale li fi des ci ay laaj rek, ndax léeg-léeg da nga toll foo xam ne saraaxa gi moom da koy laaj, muy comme ni nga def sànq nii, da ci am solo lool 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 lool, ndax day leeral lu baree bare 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 bari. Waaw, kon laaj bi nga xam ne moom la ci moo ci topp, kii moom li muy laaj mooy lan mooy àtte wala boog ndax ab julit am na sañ-sañu sax takkandoo maanaam ñeenti soxna ci benn bis, ndax moom dafa dégg ñu ne comme suñu borom moo wax ne mas naa wasulaas waru baax, sañ ngeen a takk ci soxna yi li ko tàmbalee yaar yett ba yent. Mu ne moom kon ndax kon ab julit am na sañ-sañu takkandoo ñeenti soxna ci benn bis wala déet? Loolu lay laaj, sëñ Mass.
Waaw, jërëjëf, ginnaaw bi ñu ko sante bu baax, di ko gërëm. Waaw, fi mu koy sañe de fenn lay doon mooy boo fekkee yurut dara, bu fekkee yurut benn soxna te am amam mane mate ko, kenn ku ci ne mu labat ko waxe ki bokkam, nu may ko kii tusbaar, kii tàkkusaan, kii timis, kii gee, dara niwu ci. Moom da koo ñoo dee ndoor benn yoon rek. Waaw nag ca la yem képp nag. Su fekkoon mu yor benn nag du ko sañ. Waaw, su fekkee yurut woon benn tam man manam demee na ne ko mooy fenn fu ne joxe na fa can, loolu du ci dara. Ndax l'islam moom waxul takk na sore na jege. Moom daal mas naa wasulaas waru baa noonu lay demee rek. Moo xam da nga koo tegale mu gaaw, moo xam da nga koo yeexee. Ndax boo gisee ñu bëgg diibéer gi tuuti, moo nu xaw a soree nga amuk settantal. Ndax boo takkandoo Yàlla mën naa dogal kenn ku ne doo ca am la na ko bëggee. Waaye su fekkee da nga xaw a seetantal ndànk dem ba mu yàgg nga gisaat kii li manqué ci kii, kii am na ko, nga takk teg. Li manqué ci kee, kii am na ko, nga takk teg. Waaw, boo takkandoo ñeent mën nañoo doon benn chiffre. Bu yëpp doonee numéro 6, da nga bëgg set te du sotti. Xanaa da ngay bàyyi benn. Mooy istibdaal zawjin makaana zawjin. Mooy nga remplacer. Te remplace da ngay ba bii dugal beneen. Donte war la. Waaye daal amees na sañ-sañ bu fekk yoro benn jabar te sa doole mën na ko, mate na ko, nga ngoro ñëpp, wax ak seen i kilifa bañ d'accord la ko may, ndaw si bëgg na la, bëgg nga ko, bu la neexee takkandoo ñeent ñëpp ci bés bi. Loolu moom dara newu ci. Ci yow lay aju. Boo gisee ma la da wax sunu borom subhanahu wa taala, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul da doon leeral ci Silkul Jawaahir benn boo xam ne yow xam nga ko baax, ñu leeral ko tuuti rek rapidement. Laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sunu borom daf ne laa ilaha, amul benn buur illa huwa ku dul moom, ndax rabbul arshil azim maay borom aras mu màgg mi. Aras daal di ngand ci loolu ni Yàlla bi mu wéetalee na moom amul benn buur bu dul moom, man la ci teg. Nee na ma rabbul arshil azim, borom aras mu màgg mi, kon man maa gën a màgg gaay.
Aras moo wax loolu.
Aras a wax loolu. Sunu borom subhanahu wa taala defar jaan joo xam ne tayxaan lañ koy wax, tayxaan.
Tayxaan.
Maanaam wër na aras juróom-ñaari yoon ba noppi desal.
Moom tayxaan.
Ah, wër na ko juróom-ñaari yoon ba noppi desal, ba noppi yori laaf. Laaf mu ci ne malaakaa ci ne yor xeej. Xam nga aras léegi lu muy wax? Waxatut ay waxi rëy. Léegi jaan ji lay muslu ak malaaka yi ko tiim. Pour lan? Bala ñu ko bëxëj jam. Léegi kon moom muslu na léegi, muslu tuddatut ay rabbul arshil azim. Léegi xam na ne li mu daan nganda ngandaloo, ki ko wër juróom-ñaari yoon ba noppi deset ay lem-lem, kooko gopp.
Dëgg la de.
Léegi nag kon moom nee na dégg. Jaan dina kon comme aras mi leen nganda ngandaloo du ma moroomam, kon man maa jël pie. Sunu borom dogal moom jaan joojee war a génn doxantu. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko nettali Silkul Jawaahir.
Wér na, wér na.
Silkul Jawaahir boo ko fekk, boo fa demee da ko fekk.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nee na jaan jooju bi muy doxantu daa romb jenn jaan juy nelaw ci yoon wi tam war a jàll, te jaan ji baare na yoon wi. Xam nga fu mu jaar?
Fu mu jaar?
Ci bakkan bi. Jaan jooju wëroon aras juróom-ñaari yoon. Moo jaar ca paxam bakkanu jaan ji génn jàll.
Te yeewut.
Te li ko gën a tax moo seen seyda moo jaan ji yi wut. Xam nga jaar ci sa bakkan sax nga xaw a am na loolu lu jaar sa bakkan nga yeewu sax ponkal nga.
Lay ndeysaan.
Waaye yëgu ko far benn. Bi mu yeewoo nag ñu wax ko ko.
Kooku de mbër la moom.
Mu ne mais kooku waroon naa ko yëg ba lanc ko benn yoon, def ko benn lanc rek. Waaye comme ki mu dabi ko dab gisu ko. Mu ne kon mën naa dëpp, man am naa ndam. Ndax jaan ji woon wër aras juróom-ñaari yoon ba desal jaar ci sama bakkan bii te yëguma ko, loolu doy na. Man kay du ma seen morom, man maay ponkal mii man.
Cay waa ji de.
Ba mu waxee loolu suñu borom xiirtal ko mu mar.
Moom jaan ji.
Waaw. War a naan. Ba mu demee ba jub dex ga pour naan, am mbott mu ne woon ca dex ga di cëppi cëppi, seen ko muy ñëw. Naka mu egsi rek benn blanc la ko def.
Oh.
Jaan jooju ñu jaaran ca bakkan ba te mun te yëgu ko, moom la mbott mi defu planc. Daal di sant Yàlla nag, dugg ci ndox mi sant Yàlla moom mbott mi. Daal ne comme ki waroon aras juróom-ñaari yoon, paxam bakkan kam jaaroon bakkanam moom laa lekk man def ko benn planc, kon man maay ponkal. Mais bi waxee loolu dex gi da ko ne yow ponkal doonoo ko.
Waaw.
Ndax yow da tax doonoo ponkal, yow tiim naa la ci kaw, tiim la ci suuf.
Waaw.
Yow egsiwoo ci sama suuf te féete naa la kaw. Yow foo ne yaa ngi ci sama biir te xaajaloo ma, yow duma sa morom. Ba mu waxee loolu nag dex gi kon ne mooy ngand mi. Lii yëpp suñu tuwaa ko nekk Silkul Jawaahir.
Ndeysaan.
Ba mu ne waxee mooy ngand mi moom dex gi, suñu borom yabal mee na malaaka na ko léegi demal nga tooylu pour watu, tooyal sa bopp pour watu. Malaaka mi bi mu essayé ci dex gi, as la def, dex gi jeex.
Allahu akbar. Te boobu tooyul lépp.
Te bopp bi benn ŋaal bi rek a tooy, te moom malaaka mi moom tooy la bëgg, te kat dex gi jeex na. Te foofu lañ ko yabaloon.
C'est te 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 Allahu akbar.
Ba loola amee. Ba loola amee, malaaka mi, ba sunu borom dogalee loolu, malaaka mi nag moom comme Yàlla dogal na ñoom duñ wàcc li leen Yàlla digal. Malaaka mi ci jëmmi boppam daal di ne léegi naa dellu. Ba mu demee ba nga xam ne sunu borom dogal na moom malaaka mi, sunu borom dogal mu dajeeg meneen malaaka. Mu ne ko waaye foo newoon ak foo jëmoon? Mu ne ko man sama borom moo ma digal ne ma naa dem tooylu pour watu. Ma dem ca dex ga nag doon tooylu. Far Yàlla dogal bi ma asee dex gi jeex.
Waaw.
Mu ne ko nga bëgg lan? Mu ne ko tooylu rek laa bëgg de. Mu ne ko sëggal. Ba mu sëggee ba mu ko deflee moom da leen fii.
Allahu akbar.
Xoolal loolu, malaaka ma asoon dex ga moo jeex, malaaka ma moom bi mu ko deflee waxuma la tooy, da leen fii.
La ilaha illallah.
Ca la malaaka ma ne ah Yàlla rek ay Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla daal yow yaay Yàlla.
Moom ki tiflee moo wax loolu.
Malaaka ma tiflee. Moo ne Yàlla rek ay Yàlla. Ñoom malaaka yi ñoom duñ jàpp ndax laa yaxsuuna laaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan la wala Ibrahima ba mu duggee ca sawara wa, Jibril da koo dikkal ne ko sa borom ni léegi pour ma xettali la ak yooyu. Léegi nee na ma ne ko Ibrahima ne ko waa léegi yow Jibril dikk gi nga dikk nii ndax Yàllaa la ko digal wala déet? Mu ne déedéet. Ibrahima ne ko kon dellul. Déggoo loolu ba tey?
Ah kay.
Wérut.
Am nañu koy wax de.
Wérut. Jibril ñëwut a déplacé wu mètre te Yàlla digalu ko. Jibril ñëwut a déplacé wu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ay Jibril namoon naa la. Mu ne ko ah ñun duñ ñëw ci lu ndigalul Yàlla. Saa noo ñoo la gën a namm. Waaw, mënunoo ñëw te Yàlla yebalunu. Kon Jibril du mënti ñëw ci Ibrahima naa ko dama laa bëgg a xettali te Yàlla yebalu ko. Ñu naan Jibril nee na ko dama laa bëgg a xettali, mu ne ko bu la fekkee Yàlla digalul ko delloo. Nee na Jibril daal di dellu. Billahi wala wa taala amut. Laa yaxsuuna laaha maa amaroon wa yaf'aluuna maa yu'maruun.
Ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa wax na ko ci tasur si xaar. Malaaka yi du ñu def mukk lu la leen Yàlla digal. Kon malaaka du mooy Yàlla. Moo tax gis nga ñaari malaaka yi benn wàcc ci ko yoon. Bale asan dex gi néew fa naan ko maa la gën a ponk waxu dara. Daa départ daal pour dellu ci Yàlla boroomam.
Waaw.
Ba mu demee ba dajeeg malaaka nag mu wax ak moom, mu ne ko ah bu dee tool doo nga bëgg a sëggal ma wan la. Ba mu sëggee mu tifli ko tifli. Mu lóor. Mu muy fii ci kii bi. Kon ñoom ñaar kenn wàccu yoon.
Dëgg la.
Ci lañ nga ma Yàlla daal yow yaa di Yàlla. Kon Yàlla moom nee na bu ñëpp maase woon ci dima tooñ, du ma wàññi dara. Bu ñëpp maase woon ci dima jaamu, du ma jariñ dara. Daane bu ñëpp defoon ay bàkkaar ngir ma jégal leen, day mel ne ku nekk sànni sa fanweeri puso ci géej gi. Seydina mi sànni 100 pusoom ci géej gi, dëpp ma dajeeg moom du ma xam fu mu sànni. May ma dikk sànni sama 1000 puso, keneen dikk dajeeg man du ma xam fu ma sànni. Kon géej gi mën naa jël puso yëpp te du yëg na jël na ko.
Dëgg la.
Kon Yàlla da ngay yaakaar yërmande. Moo tax léeg-léeg kilifa faatu nga naan Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu naan i digg mu naan Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu ko Yàlla yërëm nu muy def? Léegi daal Yàlla na ko Yàlla taas ci leeram ak ku la wax am nag leer doo ko ñaanal yërmande Yàlla rek. Ndax man fii man maa def samay mboq mi yoo xam ne fii mën ngaa jàpp ne waajo, ndax man 24 at maa ngi jàngale Alxuraan. Doonub sëriñ daara 20 at yu mat tëkk ak ñeent. Ma yor ko daara Alxuraan di ko jàngal, kon man maas bon na mu weddi ko te man xam naa ko.
Ndeysaan.
Kon yow neel Yàlla na ko Yàlla yërëm rek. Amin yaa rabbal rahmatullahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ne Muhammad da nga naan sallallahu taala wa sallam. Yàlla na Yàlla du li xéwalam. Kon seen jiw Yàlla na ko Yàlla yërëm waaye ñu dara. Waaye fi ne ñu bari dañ ko réyal. Yàlla na Yàlla tax ci barkeem, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Yow bala koo yokk da ngay xam ba xam am na ko déet. Ñaar ko njégalu Yàlla ndax mën naa am lu mu defoon loo xam ne bu ko ci Yàlla toppee du baax.
Dëgg la de.
Ah loolu daal mooy li leer seen Seydina, jërëjëf.
Tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mass. Wax dëgg Yàlla amaan nañu mbégte lool wax dëgg Yàlla ci leeral yi. Ba léegi rek li ñu waxoon sànq la ñuy baamu rek, jataay bi lay dolli tawxiid, yokk sa ngëm Yàlla bu baax a baax, ràññeet la maanaam ba nga gën a xam fi ngay teg sa tànk. Mooy jataayu diine bii nga xam ne ci Baol Média lay amee. Kon jërëjëf sëñ Mass, santaat nañu bu baax a baax. Te yaakaar naa bokk yi nga xam ne ñu ngi teewloot xam na ne moom lu leer naa ñi ngay wax. Kon njariñ li nga xam ne ñu ngi ko ci jëriñoo, Yàlla na yàgg lool te sax. Waaw, ci barkeb alxuraanu karim, barkeb sëriñ bi. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass, amaan nañu mbégte lool wax dëgg Yàlla. Tubaarkàlla, xam naa kon jamono yi mu mel ni waxtu yi mi ngi daw lu bare bare bari, waaye teew rek ñi ngi gërëm bu baax ñi ko kalee ci 88.5 ba léegi rek di leen xaarandi ndax des na tuuti, waaye ku ñëwit ñu mën ko ànd rek ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Serigne Mbacke Mouhamed Kébé, maa ngi lay ziar bu baax, borom fële tu nu tuddati rajo Sëñ Seex Ndigal ba Touba Fall, fa la koy dégloo. Ñoo ngi lay ziar bu baax, jël nu yëpp mbooleem waa Touba Fall ne ko teg ci sa loxo nga joxal ñu ko mbooleem ñi fi yëngoo ñëpp, la ko dalee ci sëñ Seex Ndigal ak bokk yëpp rek. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax Baye Talla Diop, maa ngi koy teewlu moom it, ak soxna Khoudia Mbacke bintu Seex Sidi Mohamed Mbacke, ak soxna Aji Seen ak soxna Fatim ak waa kër ga yëpp. Ñoo ngi leen di béggee, di leen ndokkeel bu baax a baax. Léegi sëñ Mass, laaj bi kii moom nee na li muy laaj mooy ajuma yi neen day gis nodd yi léeg-léeg da ci am jumaa yoo xam ne dañuy nodd ñaari nodd. Am na mbokk mu yëglu, bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Mass.
Waaw, mbokku mbaa moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bëgg nga soo tur de. Ah, bu la ñee ko waay. Ñëwaate rek, ñoo ngi lay xaar de. Waaw, maa ngi lay tudd sànq rek. Kooku mooy borom Touba Fall. Xam naa moom day baaxoo bu duggee dina baw turam, waaye feeñal naa la bu yàgg. Ñëwaatal rek, waaw góor. Bismillah.
Bismillah.
Ayca. Bismillah, allo.
Bismillah.
Yaaram bu fekk.
Salaamaaleykum.
Waaw, bismillah, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xam naa daa mu retour bi xam naa.
dafa mel ne Ndeysaan Soxna Ndumbe, xam naa dafa am tuuti kaj-kaj.
Waaw.
Bëgg na bëgg na bëgg
Xam naa ci moom la mbaa mu ci ñun rek.
Waaw, ndeysaan.
Ñu saytu ko rek ba xam.
Waaw, 88 628 19 05. Xam naa ne Soxna Ndumbe bu egsee ci moins 5 rek nga daal di koy signalé, ndax xam naa dafa mel ne lu jot noonu.
Fi mu toll nii daa moins 9.
Moins 9, kon xam naa moins 5 rek, xam naa kon ñaar nit ak ñett rek, bu fekkee am na benn laaj wala ñaar rek ñu daal di koy njëkkante.
Ok.
Waaw daal, bu defee 55 rek ñu daal di koy arrêté, ndax ngir moom mu des 5 minute rek su ko defee.
Jërëjëf.
Jëwriñ maanaam dikk waajal émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Borom Touba Fall, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax di la ziyaara. Xam naa bëgg ngaa dugg, waaye xam naa jafe-jafe yi antenne bi la ak ligne bi rek, waaye incha allah fii ak muy jeex rek boo ñëwaatee ñoo ngi lay xaarandi incha allahu taala. Jërëjëf sëñ Mass. Kon nodd yi ci la nekkoon. Nee na ajjuma yi, nee na day seetlu jumaa yi da ci am ñuy nodd ñaari nodd, am ci ñoo xam ne li ñuy nodd yëpp ñaari nodd, ndax kii day taxaw nodd, kii nodd, kii nodd. Muy laaj ba xam loolu daal lan moo ci àtteb sariya ak it nu mu demee daal lay laaj, ndax nee na xaw na koo jaaxal loolu daal.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bi ñu ko sante baax baax, xam nga dafa am loo xam ne tàmm lay doon, am loo xam ne ndeysaan maanaam ñàkk a tàmm lay doon. Bu fekkee fii ci Touba la moom, lu ci ëpp ndeysaan li ñu xam rek mooy ñaari noddu, mooy noddu gu njëkk gi ak noddu ñaareel gi. Waa nag bu fekkee ne suñu borom dogal na maye nañ tusbaar li toll ci juróomi noddu, maye nañ ko.
Maye nañ ko.
Waaw, jaxasrat ba ci 10. Ba ci 10 noddukat sax mën nañoo noddu, ku daaneel sa morom jël. Loolu maye nañ ko. Dafa am ñu ko jël ak ñu ko jëlul rek. Waaye maye nañ ko ci diine, mooy noddukat yi ku daaneel sa morom jël. Li tàmbali ci juróom ba ci 10. Li xam setin ba ci xasar muy 10. Maye nañ ko ci nodd tusbaar ak tàkkusaan. Timis nag moom dafa gàtt, waaye nag mën nañoo noddandoo, maanaam daal comme man ak yow ak ñeneen ñaar nu yëkkatee ndoo di maanaam di nodd, maanaam bu daanee rek ñu daal di li xam julli. Waaye nag jëpp jumaa joo fekk ñu nodd fa juróomi nodd, bul bu mu la jaaxal, lislaam da koo mayee. Léegi nag dafa am ñu ko jël ak ñu ko jëlut. Mais mel ne tey jii nga tukki war a julli tisbaar ñaar rakka, tàkkusaan ñaar rakka, am na ñoo xam ne dañuy dem ca jàkka ja matal di julli ñeent rakka. Waaye nag mayen nañ la ñaar ñaar bi nga jël ko, moo gën nga bañ koo jël. Léegi nodd yi ñu tegale ko ndeysaan, kii nodd ba daaneel keneen jël, kii nodd ba daaneel keneen jël, ba muy juróomi noddkat. Lislaam maye na ko. Boo jàngee ay tasuru subaan ak yooyu da nga ko ciy fekk, Sëñ Tuubaa di ko ci leeral.
Ndeysaan, jërëjëf, leer na nañ. Jërëjëf sëñ Mass. Kon yaakaar naa kon tontu boobu daal dina leer nañ. Kon mbokk mi nga xam ne moo ko laajoon, sab tontoo ngi noonu incha allahu taala. Jërëjëf. Kon bu ko defee rek xam naa mu mel ne ba léegi waxtu yi xam naa jamono yi juróom-ñaari minute rek mooy li nga xam ne moo ñu dese. Xam naa ñu def ko ab tàggatuwaale rek, ndax xaj na ab laaj gaw ma ne dana fi xaj na wala bu fi xajee xam naa.
Benn laaj rek ñu tàggatoo, benn laaj rek ñu tàggatoo.
Benn laaj ñu tàggatoo. Waa kay, jërëjëf. Laaj bi ci topp kii moom nee na li muy laaj maanaam mooy ndax dagan na ci masala ni mu ko laajee mooy ndax dagan na ci koo xam ne dafay denc soxna, mu dem denc benn soxna bi masalan, maanaam xam naa daa xaw a dëng laaj bi, waaye mag ak rakk la. Muy laaj ba xam maanaam mag ji ndax sañ naa dem denc soxna, bu dencee ba noppi rakkam dem denc rakki soxnaam. Bu fekkee dégg nga li ma bëgg a wax. Maanaam masalan mag la ak rak, ñaar ñu bokk ndey, waaw mu ngoog, ñaar ñu bokk ndey ak baay di ay góor, ndax mag ji sañ naa dem takk soxna, bi mu takkee ba noppi rakkam ju góor ndax sañ naa dem takk rakki soxna si?
Waa jërëjëf, loolu mooy ñaari góor ñi bokk ndey ak baay, ñaari jigéen ñi bokk ndey ak baay.
Mu ngoog.
Léegi mag ji dem takk mag ja, rakk ja dem takk rakk ja.
Loolu lay laaj de.
Loolu dara nekku ca. Ñaari góor ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñaari jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Loolu tawféex la. Dara nekku ca. Xanaa xamoo sax li gën a garaaw loolu mën naa ne mooy ñaar ñu bokk ndey ak baay di ay jigéen, baay ku góor ki dem takk mag ja, doomi paa bi dem takk rakk ja. Nga xam ne léegi paa bi jabaram ak jabari doom ji ñoo bokk ndey ak baay. Looloo gën a nuru lu jege te du dara nekku ca. Ku nekk da ngaa yor sa jabar rek, ku nekk sa jabar dagan na ci yow. Dafa baax, maanaam paa bi jabaram ak jabari doom ji ñoo bokk ndey ak baay. Man gis naa loolu te lu dagan la. Kon lële aadaa koy nur lu koy ñaawlu rek, waaye loolu rafet la. Kenn ku ci na soow mi daal, comme soow mi naan ko dagan na ci yow, duñ wax naan magay naanub kaas, gone du naan kaas, déedéet. Ku nekk la ñuy xeelil kaas jox la, dagan rek a ci am solo te dagan na. Léegi li mënta nekk mooy kenn nit ku bëgg a boole ñaar. Kenn nit amut sañ-sañab takk jabar ba noppi takk rakk ja, moo xam rakk ji moo sa jabar ji ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey.
Bu nu xasee bokk baay mbaa nu bokk ndey day araam ci nga boole leen. Am nga sañ-sañum nag takk mag ji, mag ji réew, nga gis na rakk jee gën a yaru, nga fase mag ji. Bu fekkee sëy goog moom ñu may la rakk ji. Bu fekkee xës nga fanaan ca moom nag mu xam la nga xam ko, dañ koy dagg, nga bàyyi ba idde ji jeex ñetti salaas, ñetti reegal nga takk rakk ji. Le fekk idde ji jeexul, ndax bu fekkee idde ji jeexul nga bëgg a takk rakk ji, su boobaa day mel ne dangaa boole mag ak rakk. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illaa maa qad salafa.
Bokk na ci aada yi bañ xanaa.
Yi aada.
Moom bokk ci aada.
Aada moom day ñaawlu yooyu.
Da koy ñaawlu.
Danaan yow nga yor magam, rak magam moom yàgg ngay takk rakkam.
Waaye diine
mi mel ne ba tey aada day bañ tey jii ma rakk ju faatu mag ja takk jabar ja, te loolu du dara. Takk sa jabari rakk du dara, ndax day takk sa jabar. Waaw, lan moo tax aada moom bëgg rakk moom di takk jabari magam te magam du takk jabaram? Déedéet, ni mu dagane ci rakk ji ba mu mën a takk jabari magam ji faatu, noonu la magam mën a takkee jabaram moom rakk ji faatu. Waaw, da ngay dégg ñu naan la boo takkee sa jabari rakk da ngay arrière. Non arrière da ngaa, waaw, xëy na arrière ga la ñu wax mooy xanaa sa rakk ji daal yaa ko ëppale at, léegi ki mu yoroon yor nga ko, loolu dong la ko gisee, waaye du ay at yu arrière. Ay at moom di su ko wàññi. Kon delluwoo gannaaw.
Dëgg la.
Da ngaa monté. Kon daal jigéen bu jëkkëram faatoo, moo xam magi ki faatu sa rakk la, moo xam sa mag la, jabaram moom bu la bëggee nga bëgg ko, mën na koo takk.
Mën na koo takk.
Te comme li ma la wax léegi, fi ne même ki bokk ak sa baay ndey ak baay, jabaram fi ne dagan na ci yow. Fi ne ki bokk ak sama baay ndey ak baay man, su fasee jabaram su ma neexee takku, ndax la ci man baay la ci man la ci.
La ci.
Waaw, ku ne ñëpp digg na jabari baay ba la takk, jabari baay ba du sa baay la ci yow la ci.
Waaw.
Baay mooy ki la jur ci ndiggam. Mais ñi yëpp baay la ci man la ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko. Seydun minha wataran sawaj naa gali kay laa yakkoon Seydun, benn saaba boobu rek la alxuraan tudd turam. Seydina Omar ñoom ak Ababacar ak mboolem ko mën a doon ci saaba yi, alxuraan tudd saw tur. Waaye Seydun moomu alxuraan tudd turam.
Ndeysaan.
Ndax dafa fase soxnaam, yonent bi sallam takk ko, te bàyyi la ko daan wax, ndax yonent bi sallam moo ko adopté ne Seydou mi sama doom la, bis ne ko tey su ma faatoo sax man na maa doom. Sama doom la sama. Mu may ko jabar, jabar jay bang bang, yàlla na ko bu tasee takk ko, yàllaa koo de. Ndax maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasula wa xaatimi nabiyina. Yow doo seen baay, ah. Yow nag wa xaatimi nabiyyin, yaa mottali yonente, mais doo bàyyi kenn ci góor ñi. Waaye bëgg ko ne doo bàyyi kenn, ndax boobu Fatima ngi fi. Te bu ko ne doo bàyyi kenn, kon danaa Fatima koy bàyyam. Waaye da ko ne min rijaalikum, ci góor ñi laa wax. Kon Seydou du sa dara. Takkal jabar bi, mu daal di koy takk. Gaa yi bari mun ko falaa tax saw naa si wax saw nii, bu ragal nit ñi ragal ma. Moo tax alxuraan neex.
Ndeysaan.
Muhammad mu ne ko bu ragal nit ñi ragal ma de, nit ñi danañ wax ne waa dara.
Waaw.
Mu daal koy takk.
Mu jeex.
Waaw, mu jeex. Kon soxna si baay bu ndaw du dara. Léegi li tax nga mën koo takk mooy sa soxna si baay bu ndaw boobu doomam mën nga koo takk. Lu tax soxna si jur doom nga takk ko, nga ne léegi gone gi baayam ak sa baay, yéen ñaar jëkkër jabar ji, seen ñaari baay bokk ndey ak baay ngeen takk. Kon rakk la ci yow de, xam nga la ci rakk la ci yow, waaye du tee muy sa soxna.
Waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mass Gueye, santaat nañu la bu baax, gërëmaat nañu la. Kon xanaa ñu ak seeg yéen fi nga xam ne fi lañu war a yëkkatee jataay bi te wàccee kàddu yi, incha allah ba beneen alxames ak jàmm. Ñoo ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu rajo bi. Am ci ñoo xam ne itam jot nañoo jéemantu ba tàbbi ci biir. Am na ñoo xam ne jot nañoo tàbbal seen kàddu, ñenn ñi itam jot nañoo tàbbal seen kàddu. Ku ci mel ne suñu naataango boobu génn sànq, noo ngi koy ndokkeel baax te di ko ziyaara ak mboolem ko fi jotoon jaar, ak ñi nga xam ne itam toog di déglu moo leen dàqal fopp woote gi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax na di leen ci boole nag léegi di tàbbi ci biir, ndax lu ci am solo la. Kon ñoo ngi sant bokk yépp, di leen gërëm, di jaajëfal soxna Ndumbe Diop mi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi, liggéey bi set lool te sell. Ñoo ngi koy ndokkeel bu baax ci liggéey bi, am na solo lool wax dëgg yàlla. Kon di leen jox kon dig daje incha allah beneen alxames ak jàmm ci beneen jataayu diine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf. Kon xam naa ne Serigne Seydina, yow ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di rafetlu bu baax a baax sa doxin ak it sa programme ak lépp, maanaam liggéeyal diine l'islam ñor la, ndax it surtout sëñ Baara Mbacke Guy Mbind la, maanaam di doom ci Serigne Mouhamed Mbacke, ndax soxna Xujja Mbacke sunu waajur woowu mooy waajuram, maanaam sëñ Mouhamed Mbacke moom sëñ Baara Mbacke moom sëñ Touba di waajuram. Nga xam ne kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waa nag wane woo ko ci benn côté boo xam ne dégg nga maam dana ci wane ak seex seexlu wala dara. Saa su ne sa place su liggéeyukaay ngay jógee ñëw directement ci rajo bi, ndeysaan sa kër boo fa jaaree da ngaa jógee rajo bi, waa dara ñuru la lu liggéeyal l'islam. Koy nuy liggéeyal l'islam rek moo nu ñor. Boo gisee nuy waxee nii nuy waxee di yeetee, mooy doomu aadama daa xamul kañ la, xamul fan la, xamul nan la, te lépp looy wax nay lu leer loo xam ne doo fa mën a nekkaat di delluwaat naan ah la ma doon wax kat du dëgg, nangam ak nangam. Comme xamoo da nga diir si doo diir si, la gën rek mooy loo romb na set.
Waaye nag di taqal maanaam pour naan bu ma dëppaatee leeral ko, mën naa am dëppaat du yombo, ndax it ka dugg ab otom jëm barab sàngam, bu faatoo ci yoon ko woon doo egg te doo dir si du ko gëm. Kon Yàlla moom lépp looy leeral rek nay lu leer. Kon nag ñun lii ñuy wax dañ ciy suuraale bàmmeel ba nga xam ne ëllëg boo xasee dugg doo génnaat. Tey maanaam loolu rek a tax saa su ne dara mënunoo tax a yombal maanaam wax loo xam ne du dëgg. Te Yàlla moom noppi na, amul diwa sañ a def nangam wala diw sañu ko. Fi ne Yàlla moom ay mbiram mboolam lu mu teree ñëpp a ca yamab àtte bi les tis nay amul settee naan diw sañ na ko diw sañu ko, amul de ci ndigale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon koo gis muy def lu naqar Yàlla, xamal ne daa topp bakkanam, waaye nag du lu ko Yàlla digal, du lu ko Yàlla may. Yàlla mayut kenn xañ kenn, Yàlla ñépp la yamale ci mbir yooyu. Lim digle da koo digle, lim tere da koo tere. Moo tax araamal ak daganal sax, xësa xalaal aw xaraamun, lii dafa dagan wala dafa araam, li tafturu ala lay kasiba ngir sosol Yàlla ay fen. Suñu borom nee na ku ko def ko ne laa yuflihu, du texe. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Ndumbe sunu jëwrin, ñoo lay siyaar baax a baax, di kontaan ndeysaan. Xam naa ne léeg-léeg mu xaw a ree tuuti ndeysaan, waaye comme niñ koy faral di waxee, dañuy doonga daara boo xam ne dañu xamaale jamono ji, moo tax léeg-léeg ñu dugal ci loo xam ne foog rek nga réalité, waaye nag li mu doon doon ay ree mën nga cee jariñu tey ak ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bayu Alaaji Baara lambi diina ji saa gina tey fa.